Les terroristes cax la. Tous ces éléments, ils ont activé tous les réseaux djihadistes, terroristes. Ñu jéem a xool en question nu ñu mën a déstabiliser Sénégal. Les djihadistes, les terroristes dugg Sénégal, déstabiliser Sénégal, renverser nguur gi, jaxase affaire yi. Ñoom ñu jël sa pétrole, sa gaz, sa zircon. Li am Rwanda am fi, lu am Burundi am fi, li am fi nga xamante ni mooy RDC am fi. Lii mooy agenda des sionistes. Quand je parle des sionistes, je parle Israël, parce que Maroc mooy Israël en Afrique. Maroc lu mu signé accord ak Israël, amul benn réew ñi ak Israël en Afrique. Loolu nag dama bëgg ngeen delluwaat ci doctrine des 666, ngeen dem ci pacte nu dajal, ngeen dem ci pacte nouvel ordre mondial bi, ngeen dem ci pacte Woodside, ngeen comprendre que lan lay commando Baye di wax nii, parce que li may wax xew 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 xejul ci bopp kuy kaa nit kuy toog di kaa kese doo comprendre. Da nga naan waa lii lan la? Yow football nga gis, mais lii du football kese. Moo tax ma ne ngeen ànd ak dal, ngeen ànd ak retenue, ngeen ànd ak tey, ngeen ànd ak dal, ngeen ànd ak retenue, ngeen ànd ak tey, ngeen ànd ak dal, ngeen ànd ak retenue, ngeen ànd ak tey, parce que le mal est profond. Li ci nekk, li nekk ci ginnaaw lii, ñi war a wax kese ñoo war a wax, ñi war ta wax dañoo war a déglu ñi war a wax, ñi comprendre ñoo war a wax ak ñi comprendre. Moo tax depuis démb ba tey ma sonn, may TikTok, may live heure yi, heure yi du sama heure live, musuma live heure bii. Mais quand j'ai vu dans les réseaux sociaux ay xale di mer, xale di saaga, Maroc leen nekk sa la soxla de. Même supporters sénégalais yi ñu téye ca Maroc, ce sont des prisonniers de guerre. Xam nga football bu nekkee dañu leen téye, ma ne leen prisonnier de guerre lañ, te guerre amul lan. Mais di nga naan may commando lan lay wax ni, te pourtant football la. Ma ne leen ñooñu ay prisonniers, ñooñu dañu leen téye pour chantage ñu. Supporters sénégalais yi nekk ci Maroc dañu leen téye pour chantage gouvernement Sénégal, dañu leen téye pour chantage état Sénégal, pour chantage ñun, parce que am na lu xew te loo xamante ne ñoom waxaguñ, ñun waxaguñ, te état bi xam na, ñun xam nañ, ku ne xam na. Ousmane Sonko moo la gën a xam li xew, Diomaye moo la gën a xam li xew, waa Maroc ñoo la gën a xam li xew, mais du lu ne la ñuy wax ci kaw. Xam nga man li ma am pouvoir wax ko ci kaw, gouvernement bi di ko wax, état bi di ko wax, parce que armée di ko wax, parce que c'est la grande muette. État bi xam na. Xam nga Sonko bu taxaw biir Assemblée nationale ne on a fait tous les moyens, te roi Mohammed VI am fi mbedd biir Dakar, te accord yi Sénégal am ak Maroc mu nekk accord yu rafet. Mais loolu lan lay tekki? Mooy parce que am na lu Maroc waxut, am na lu ñu waxut, kenn waxut. Ku ne yaa ngi dëgg sa bal, parce que ku nekk yaa ngi nekk sa calcul. Autorité sénégalais yi xam nañ, ñun xam nañ, ñëpp xam nañ. Kon Maroc lu mu soxla rek mooy taal Sénégal ak Israël. Loolu kese la gars yi soxla. Lu bi lu ñu soxla, gouvernement bi nag xam na, autorité yi xam nañ, renseignement yi xam nañ. Moo tax ku nekk yaa ngi dëgg sa bal, ku nekk yaa ngi dëgg ne tekk tekkaaral, di xool, di observer, di analyser situation bi, di xam ne lii l'heure est grave. Léegi nag ñun Sénégal lan la ñu war a def? Ñun xale yi, ñun ndaw ñi, mooy bu leen laal benn Marocain, bu leen dóor benn Marocain, parce que bu ngeen dóoree benn Marocain rek, rey ngeen 100 Sénégalais au Maroc. Barke Cheikhou Tidiane, bu ngeen dóoree benn Marocain kese, rey ngeen 100 Sénégalais au Maroc. Te dans ce cas là tous les lobbies dañ leen di activer ci frontières yi pour déstabiliser, dugal fi terroriste, dugal fi djihadiste, parce que Israël dina jël ay milliards de dollars jox ko Maroc, États-Unis dina jël ay milliards de dollars jox ko Maroc pour Maroc déstabiliser Sénégal. Lii mooy agenda bi. Barke Cheikhou Tidiane bi ma yaakaar, barke Baye Niass, bés bu ngeen laalee benn Sénégalais, benn Marocain fii à Dakar, da ngeen di jooy. Yéen Sénégal yéen ay jooy. Man maa leen ko wax, man commando Baye. Bés bu ngeen dóoree fii benn Marocain au Dakar, au Sénégal, yéen Sénégalais yu nekk Ndakaaru Njaay, nekk Kaolack, nekk Thiès, da ngeen di toog fii jooy, parce que da ngeen di gis lu ngeen mës a gis. Da ngeen di gis, da ngeen naan naa lii mënul nekk. Mais parce que bés bu ngeen dóoree benn Marocain fii, Israël ngeen dóor, États-Unis ngeen dóor. Lii mooy agenda bi ngeen war a comprendre. Te ñoom lii la ñu soxla, ñoom seen xalaat lii la ñu soxla. Kon donc nag da ngeen a war a dal, ngeen booloo doon benn, opposant, parti pouvoir, société civile, état, ñun ñëpp ñoo war a booloo dëgg bal bi, toog di leen seetaan. Nañ dëgg bal bi rek, toog di leen seetaan. Seetaan moo dàq ci ndaje. Regardez nan lay mbir mi di mujjee rek. Yéen bàyyi leen autorité sénégalais yi dugal dossier recours, bàyyi leen ñu def recours, ñu dugal dossier, ngeen seetaan gars yi, ngeen xool nan lay mbir mi di mujjee. Parce que tey lu tax Maroc démb génnee benn communiqué ci ambassade bi di wax ak les ressortissants marocains? Pourquoi ñu génne léegi? Lan moo fi xew ba Maroc di génnee communiqué? Lan moo fi xewagum ba Maroc di génne communiqué di artu autorité sénégalais yi, di artu seen ressortissants yi, di leen wax toog leen, moytu leen, def leen ndànk, bu leen def ndànk? Parce que ñu ngi ci ay calcul de jeu, ñu ngi ci ay manipulation de masse, les Marocains. Kon donc nag il faut que ngeen def ndànk, ngeen dal, ngeen tey. Marocains yi fi nekk, am na sax ñoo xamante ni ci ñoom comprendre ñu lu xew. Même Marocains yi nekk à Dakar xamuñ lu xew, parce que ñoom xamuñ, parce que lii est le mal est profond. Lii doctrine bu yéeme la, bu doy waar la bu commencé taxaw, mooy le nouvel pacte astuce, merci, mooy le pacte de diable moo commencé taxaw. Adduna bi dafa commencé changer, le monde va redessiner, carte yi dañ koy baptiser waat, adduna bi dafay commencé changer. Te loolu foog ngeen xam ko d'abord. Li ngeen foogoon li am 2004 ak 2026 bokkatul. Adduna bi dafa changer parce que Israël moo daanu, te Israël nag bu daanoo dina daaneel ñu bëri. Israël bu daanoo dina daaneel ñu bëri. Kon loolu ngeen war a comprendre.
D'abord, Israël dafa daanu. Israël googu nga xamante ne Sëñ Fallou da doon ñaan Yàlla, yal na Israël daanu. Israël googu nga xamante ne Maam Abdou Aziz Sy Dabakh da doon ñaan Yàlla, yal na Israël daanu. Israël googu nga xamante ne Baye Niass da doon wàccee ay kaamil du julli naan yal na Yàlla xalak bande Israël, Seexal Islam Baye Niass. Israël googu nga xamante ne barki démb xalif général des Mourides moo ne nañ wàccee kaamil ñaanal waa Iran. Israël googu moo daanu. Israël nag bu daanoo te Maroc mooy Israël en Afrique, Maroc dina jéem a daaneel Sénégal. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? D'abord, man dama bëgg wax ak sama frères yi, sama sœurs yi, sama rakk yi, yéen ngeen xam que ne lii lu doy waar la, lii lu dangereux la, lii nekkut lu ndaw. Ku yaakaar ci yéen affaire bi benn pot la, affaire de football la, yaa ngi nax sa bopp. Israël googu moo commencé daanu, mais Israël googu nag du daanu ba pare du bàyyi nii affaire yi. Ñi nga xamante ne nag ñu ngi nekk ci émotion, ay sentiment, sa waay, bàyyi leen Marocain yi, bu leen fi dóor benn Marocain, bu leen def benn provocation. Laissez-les, ngeen bàyyi leen, ngeen dëgg bal bi, ngeen seetaan suñu autorités yi, ngeen seetaan suñu dirigeants yi, ngeen seetaan gouvernement bi, ngeen seetaan gars yi nan la ñu war a mujjee ak li nga xamante ne moo nar a am ak lan la gars yi soxla. Parce que gis ngeen réew yu bëri tàkk nañ. Lan moo leen taal? Football. Réew yu àdduna bi, réew yu bëri dem nañ en guerre. Lan moo tax ñu dem en guerre? À travers football ay réew tàkk nañ ci. À travers xeet ay réew tàkk nañ ci. À travers waaso ay réew tàkk nañ ci. Mais ñoom nag, comme que mënuñoo taal Sénégal ci wàllu waaso, jéem nañ ko, jéem nañ fi Sénégal ci wàllu waaso, jàllul. Jéem nañ ko ci wàllu ethnicisme, jàllul. Jéem nañ ko ci wàllu rapport yu bëree bëri, jàllul, parce que Sénégalais sont intelligents. Mais léegi nag lan la ñu utiliser? Mooy xam nañ ne Sénégalais ku bëgg football la, xam nañ ne le Sénégalais est émotif, xam nañ ne le Sénégalais est émotif, dañoo passionné, dañoo sentimental. Léegi nag, qu'est-ce qu'ils ont fait? À travers football bii nga xamante ne mooy maillon bi, mooy suñu xol, mooy suñu cœur, moom la ñu bëgg. Léegi ñoom ci football bi la ñu ko bëgg a jaarale pour déstabiliser Sénégal, pour toucher li nga xamante ne suñu xol, suñu cœur, ba ñu def loo xamante ne waruñ ko def. Moo tax il faut que ñu ànd ak la retenue. Sénégalais yi, li ma leen di convoquer ak li ma leen di wax, ngeen ànd ak la retenue, ngeen ànd ak tey, ngeen ànd ak dal, ngeen ànd ak muñ, ngeen déglu boroom xam-xam yi, ngeen déglu ñi nga xamante ne comprendre nañ géofoot politique. Moo tax ma tuddee sama live bi géofoot politique, parce que quand je vous dis géofoot politique bii, li gars yi soxla kese. Ma ñëwaat encore ne leen Maroc mooy Israël. Kon wax naa leen lépp, junj nag doy na borom xel. Ma ñëwaat ma ne leen barki démb ca Assemblée nationale, waxaat naa leen ko, ma ne leen projet de loi bi Ousmane Sonko jàllale Assemblée nationale mu jàll, waa ONU taxaw ne carrément bu ko président Diomaye promulgué. Lan mo ñan ñoo gérer ces lobby de ONU? Mais lobby yi fan la ñu bàyyi ko? Lobby yi ñu ngi Qatar, lobby yi ñu ngi Abu Dhabi, lobby yi ñu ngi États-Unis. Mais lobby yooyu sont les milliards adduna bi, ñoom ñoo ko gérer. Mais milliards adduna bi ñoo ko gérer. Les plus grands richards ñett yi mooy lobby góor jigéen ñi ñoo gérer adduna bi, lobby franc-maçon yi ñoo gérer adduna bi, lobby jaay armes yi ñoo gérer adduna bi, ak lobby yi nga xamante ne ñoo ŋànk vaccin yi. Ñii ñooy cinq lobby yi gérer adduna bi. Te lobby yooyu boo leen laalee dinañ jóg. Te on a touché sur lobby au Sénégal. Ñun dañoo laal ñaari mbir te xamu leen ko. Ñaari lobby la ñu laal, mooy lobby yi nga xamante ni sont hyper puissants, ku ñu ëpp alal ci àdduna bi mooy góor jigéen ñi, borom ñaari tur yi. Te fa seen lobby fa lañ nekk. Ñu ngi ci football bi. Football bi moo ëpp ay góor jigéen. Football bi moo ëpp ay lobby góor jigéen, ay guin, ay nangam. Football bi lu fi nekk ci góor jigéen kenn xamu ko. Même les soi-disant rois ngeen di gis ñi, ay roi nangam, ay nangam, ñu ci gën a bëri ci ñoom mooy loolu, ay góor jigéen lañ. Ñu fi ëpp alal ci àdduna bi ci lobby yooyu lañ nekk. Mais Sénégal dafa taxaw ne carrément loolu du am. Mais Sénégal du nekk grande puissance. Mais xoolal bi ko Russie taxawalee. Russie bu mu ko taxawalee, façon pression bu ne Russie am na ko. Poutine bu mu taxawalee loolu, mais lu ne lañ ko mettre te Poutine da ko def. Mais léegi ñun bu ñu ko mettre, da ngeen naa defee ne ñun gars yi dinañu may jàmm. Gars yi duñu mës a may jàmm, jamais ñu may ñu jàmm, parce que dañoo laal là où le bât blesse. Sénégal dafa laal foo xamante ne kenn waru ko laal. Loolu nag ñu laal moo naqari gars yi, moo tax gars yi nag du ñu bàyyi ñu am jàmm. Ils feront tout pour déstabiliser ce pays. Moo tax ku yaakaar ci yéen trophée bi la gars yi soxla, mbir mi la gars yi soxla, mais parce que dañoo laal ñoom seen i intérêt, dañoo laal seen avantage, dañoo laal seen mbir, dañoo laal li nga xamante ne moom loolu la ñuy yaakaar te loolu la ñu bëggoon a promouvoir, mooy le programme nouvel ordre mondial. Léegi nag ñun comme que ñun ñoo commencé freiner le programme nouvel ordre mondial, te on est un pays 18, 19 millions de personnes, 18 millions de personnes, ñu ne attends, Sénégal gi mënu fi nekk di freiner ay programme, di maintenir Afrique, di teg li nga xamante ne mooy Afrique. Sénégal googu nag, nan la ñu mën a def pour déstabiliser Sénégal googu? Léegi Sénégal lan la bëgg? Sénégal jaar nañ ko ci waasu jàllu, jëm nañ taal Sénégal ci waasu jàllu, jëm nañ taal Sénégal ci xeet jàllu, jëm nañ taal lu ne ci Sénégal. Sénégalais yi muus nañ, dañoo yeew. Léegi nag nañ ko jaarale ci football, parce que Sénégalais yi dañoo bëgg football. Kon ku yaakaar ci yéen le fait que CAF, il faut poser des questions: ñan ñoo motiver CAF, ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw CAF, ak ñan ñoo poussé CAF, CAF def lu mu war a def? Ñan ñoo nekk ñooñu? Où sont ces personnes de l'ombre?
Ñoo ñooy ñan ak ñan ñoo jël ces milliards pour ce CAF, pour CAF jël affaire bi war koo delloo li nga xamante ne mooy Maroc, pour yéen ngeen mer, pour yéen ngeen kii. Loolu yëpp, il faut convoquer tous ces éléments, ngeen xam ne que gars yi, ku yaakaar ci yéen gars yi nii trophée bi kese la, mooy seen agenda, mooy nan la ñuy def pour taal Sénégal, terroristes yi dugg Sénégal, djihadistes yi dugg Sénégal, yi gars yëpp dugg Sénégal, réew mi yàqu. Kon donc gars yi, bu kenn dóor benn Marocain Sénégal, bu kenn saaga benn Marocain Sénégal, bu kenn toroxal benn Marocain au Sénégal. Bés boo toroxalee benn Marocain au Sénégal, jàppal ne rey nga 100 Sénégalais au Maroc. Man Commando Baye maa leen ko wax. Bés boo toroxalee benn Marocain au Sénégal, jàppal nga ne waa Israël nga toroxal, waa Maroc nga toroxal, waa Arabie Saoudi nga toroxal, waa États-Unis nga, parce que lobby bi la, lobby la. Ils ont très bien calculé les choses pour nan la ñuy def pour mën a activer djihadistes yi, terroristes yi, rebelles yi. Tout est bien calculé, la famille. Moo tax réveillez-vous, muus leen, dal leen, yeewu leen. Lii laa leen bëggoon a leeral. Bu nekkee am na quelques-uns ci yéen ñu am question yu ngeen posé, ma des na 10 à 20 minutes balaa may arrêté live bi. Def leen demande yi, góor, jigéen, magay, ndaw, koo xamante ne am na loo ma bëgg a laaj rek, mën naa laa expliquer léegi vite fait balaa live bi jeex, parce que heure bi du sama heure live. Dama def live bi pour dalal Sénégalais yi, pour dalal sama frères yi, sama sœurs yi, parce que xam naa ne mer ngeen lool te alors que l'heure est grave. Maroc nag dañoo bëgg a utiliser ay Sukhoi 75, ay Sukhoi 35, ay Nogoy 49 pour jéem a déstabiliser Sénégal, jaare ko ci Israël. Lii mooy agenda waa Maroc. Ñun nag am nañ suñu Sëñ Touba, am nañ Baye Niass, am nañ Limaamu Laay, am nañ Haaj. Nañ dal tey, yéen ñëpp dal leen ngeen tey, parce que ñii déstabiliser réew mi moo leen tax a jóg, parce que Sénégal a déjà pris la position. Sénégal jël na position, ñu ngi ci ginnaaw Iran. Loolu naqari na Israël ak waa Maroc, te Maroc ñoom ginnaaw Israël la ñu nekk, ginnaaw États-Unis la ñu nekk. Lii daal bëggoon naa leen ko wax. Xaaral ma jël quelques personnes balaa may arrêté live bi. Xaaral ma jël quelques personnes balaa may arrêté live bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ku yëg nag 30 secondes ngay wax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Laat, vas-y, ñu ngi lay déglu, sëñ bi Laat, aca.
Waaw, kii am na solo trop, maanaam li ngay joxe nii am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Parce que man motivé nga ma quoi. Ba na mere woo, meroon naa trop ba nar a génn def loo xam ne nii waruma ko def, wala ma génn wax loo xam ne waruma ko wax.
Kon yaa ngi comprendre instant yi.
Waaw, mais wax dëgg Yàlla dama indiwaat quoi, dama indiwaat bu baax. Ba pare ñun enjeu bi li ci am nii, lu ci bëri, ñu ci bëri, Sénégalais yu bëri xamuñu ko, parce que dañuy jàpp ne affaire football la rek bu war a am nii rek mu jeex.
Yow nag, xam nga yow ni nga ci ni nga ci ni nga xam nga yow, may ma laat, xam nga yow ni nga naroon a jug def loo xamante ne waroo ko woon def, suba nga rëcc ko. Noonu la bëree ay Sénégalais yoo xamante ne waroon nañ def loo xamante ne lu rëy, suba ñu regretté ko, parce que enjeu bi, il fallait que ñu expliquer leen lan moo xew. Kon yow mi nga xamante ne tey naroon ngaa def loo xamante ne tey da nga koy regretté wala da nga koy rëccu, bëri nga ci ay Sénégalais yoo xamante ne tey comprendre ñu loolu, te mbir mi dafa doy waar. Moo tax ma ne on est sur la ligne rouge, te gars yi dañoo bëgg a manipuler, dañoo bëgg a dugal ci loo xamante ne suba après ñun ñoo koy regretté.
Dëgg la, dëgg la. Merci waaye commando Baye, loolu rek laa si doon wax quoi. Franchement parler, kàddu yi rafet na trop, am nga solo lool si dëkk bi. Billaay, ñu ngi lay remercier bu baax.
Xam nga lu tax mu am solo? Xam nga kii nii, déglu ngeen lu mu wax, nee na am na lu mu naroon a def. Mu ne bu mu gis seetaanee vidéo bi, seetaanee live bi, li mu naroon a def delloo naa ko bi mu lan la naroon a def. Xam nga moo tax des fois bu ngeen toppee seen xol, da ngeen di def loo xamante ne après dañu koy regretter. Moo tax ma ne bu ngeen dóoree benn Marocain au Sénégal wala ngeen rey benn Marocain au Sénégal, jàpp leen ne ay 100 Sénégalais yéen a ngi leen di sacrifier, jàpp leen ne terroristes yi yéen a ngi leen dugal au Sénégal, jàpp leen ne yéen a ngi jàppale terroristes yi pour ñu dugg Sénégal. Bés bu ngeen créé benn incident rek, gars yi pare nañ. Taalibe Mbacke Ndiaye, ñëwal.
Commando, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg baax a baax.
Macha Allah, même waa ji wax léegi, man mii tamit noonu laa ko jàppoon. Man mii saa yi li nga ci leeral ni xamee ma ko woon noonu. Waaw, waaye nag man li nga wax rek, ndax réew moo xam ne Seexul Xadim ñaan na ci, El Hadj Malick ñaan ci, Baye Niass ñaan ci, ma réew moom li nga wax nii rek yee nañu. Waaye jàpp naa ne moom comme li merloo israélien yi ak merloo états-uniens yi mooy ñaan gi ñaan nañ fexe ñun ñu te yun saasam dani ab jullit ñaan mooy ngànnaayam. Ñun tamit nañ téye ci ñaan googu rek, ndax suñu borom duñu seetaan mukk, ndax xam ne suñu borom ñun tooñuñu, tooñaan, te képp koo xam ne dañ laa bëgg a tooñ, Yàlla moom du ànd mukk ci ka lay tooñ. Bu saa boo ñaanee Yàlla
Mbacke, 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 gis nga ñaan bu ko tedd ki ñaan, ki fi toogal xalif général Mouride, ki fi toogal Sëñ Touba ñaan, loolu moo gën a naqari ci histoire waa Israël, waa États-Unis ak waa Maroc. Barke Cheikhou Tidiane. Ñaan googu ku tedd ki joxe ndigal, Nañ wàccee kaamil, ñaanal ñu gaa yi jàng xasida yi ñaa. Gis nga xasida yooyu ay missile la, xasida yooyu ay bomb la. Gis nga xasida yooyu ñu ñaanal, wàccee kaamil boobu ñu ñaan, loolu moo gën a naqari waa Maroc, naqari Israël, naqari Américains yi. Léegi nag ñoom nan la ñu war a mën a def déstabiliser Sénégal jaare ko ci football bii? Dañu leen di nax. Moo tax bu gaa yi defee aller ba pare ñëwaat defaa retour, il faut que vous soyez un peu intelligent, ngeen tey, ngeen dal. Wax naa ko ci samay kàddu, nee naa ko am Sëñ Tuuba soxlawoo coupe, ku am Baye Niass soxlawoo coupe, ku am El Hadji Malick Sy soxlawoo coupe, parce que li nga am ñoom amuñ ko. Ku am li nga xamante ni yor nga ko, ñoom amuñ ko. Kon donc soyez un peu raisonnable, ngeen bañ a topp seen émission. Rwanda taal na, ñoo ko taal. RDC takk na, ñoo ko taal. Burundi takk na, ñoo ko taal. Nigéria takk na, ñoo ko taal. Mali, Burkina, Niger, fu ne yóbbu nañ fa. Seul Sénégal la ñu bëgg a taal te mënuñu ko taal. Seul Sénégal moo nekk Iran. Amul benn réew boo xamante ni bëgg nañ ko taal te mënuñu ko taal. Léegi nag Sénégal, xam nañ ne Sénégalais yi bëgg nañ football, gars yi bëgg nañ football, dañu bëgg a jaare ci Sénégal. Léegi Sénégalais yi, ça suffit que ñu rey benn Marocain fii, suba 100 Sénégalais la ñu rey, ñu fay jihadistes yi, fay terroristes yi, ñu dugg suñu frontières yi, ñu daaneel gouvernement bi, ñu jël suñu pétrole, jël suñu gaz, renverser affaire yi, yóbbul ko waa Israël, yóbbul ko États-Unis. Lii kese la gars yi soxla. Gars yi moo tax gars yi ku yaakaar ci yéen football bi moo leen tax a jóg, gars yi football bi taxu leen jóg. Il faut que ngeen réew.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax nañ dellu si ñaam rek. Li keroog li ma doon wax mooy nañ Sëñ Muntaxa dilewaat ak nit ku nekk tarixa bu mën a bokk, nañ ñaan Yàlla maanaam daal ñu gën a yokk ñaan yi, comme ñaan yi moo tax suñu borom feeñal résultat yi. Jàpp naa ne buñ ñaanaati suñu borom nañ leen toroxal bëccëgu nar a kam te duñ ci man dara.
Ak sa nañ ñaan
te Yàlla na Yàlla def loolu léegi laay ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. Tey nag yow ñu lay topp baax, dëgg Yàlla, histoire yi ak maanaam daal xibaar yi bari ci yow lañ ko xamee. Su ma la waxee sama dëgg rek, man na ko dëgg Yàlla damay topp say information di xaar say live.
Commando.
Waaw, te Yàlla na Yàlla fay la yiw, defal la tawfiq, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf, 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 waaw.
Aca mi ñëwal, aca, 30 secondes, vas-y.
Bon, man nag ñaar ñu fi jógee sànq lañ wax rek, daanaka moom laa xam naa ñu fi bëri ñëpp moom lañ wax. Li ma ñaar ñu fi jógee lañ wax, am na lu ñu naroon def, man mi aussi am na lu ma naroon def. Te wallahi affaire yi maam pièce bi ci nekk bu ko gars yi xamoon duñ sax jéem a nekk fi naan ay dañuy mer affaire yooyu noonu. Nañu metti, baax na, nañu metti, mais xam na man li may wax mooy Maroc bu ko organisé nañ toog, Maroc bu organisé coupe bi nañ toog, ñun bu yeneen pays yeneen lii.
Xam nga piège baa ngi nii, xam nga yow yaa ngi nii, am na loo waroon def, keneen am na lu mu waroon def. Léegi ñoom lii la ñu soxla woon, mais léegi nag benn mel ni benn commando baay bu ñëwee di leen leeralal lan la gaa yi soxla. Xam nga tey ñu bëri ci yéen xamu leen Maroc mooy Israël Sénégal. Ñu bëri ci yéen xamu leen que doomu roi Maroc bi ak doomu ki nga xamante ne Netanyahu dañoo sëy, dañoo marié, ay goro lañ. Est-ce que xam ngeen loolu? Ñu bëri ci yéen Ñu bëri ci yéen xamuñ les sionistes yi nekk Israël, ñoom ñoo nekk Maroc.
moo ci nekk ngeen day pièce.
Te yéen da ngeen naa jàpp Maroc ay jullit, ay musulman kese ñoo fa nekk. C'est loin de là. C'est comme si que tey ñu ne leen Arabie Saoudite bëri na ay yéeféer, ay nit ñu bon, te xamu leen ko. Moo tax def leen ndànk, ngeen dal, ngeen tey, ngeen comprendre li xew. Maanaam Israël lu mu daanoo dafa naqari waa Maroc. Israël nu mu daanoo nii, ñu rey seen i njiit yi, ñu rey ki nga xamante ne mooy benn Netanyahu, te ñëpp nee nañ benn Netanyahu dee na. Gars yi nekk di ko nëbb nangam, loolu bokk na ci lu leen naqari. Sénégalais yëpp di live di wax yal na benn Netanyahu dee. Les renseignements généraux Maroc di ko gis.
Waaw commando, siyaar naa la. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, man dama lay sant quoi. Man moom Afrique bi ma ko déggee, yow rek laa doon xaar pour déglu la, nga xamal ma nu mu demee daal. Macha Allah, ñi ngi rafetlu sa taxawaay daal. Ñu mel ni yow daal waruñ ñàkk ci réew mi, macha Allah. Waaw, rafetlu nañ sa liggéey bu baax, nga sant nag. Waaw, yal na Yàlla toroxal Israël ak lobby yooyu bon yooyu noonu, incha Allah. Waaw, merci, nekk ci jàmm.
Merci, merci Global. Fleur, Fleur Waalo.
Commando, noo def?
Waaw, si.
Yaa ngi ci jàmm?
Cool, nice.
Ça va bien, alhamdulilah. Ziar naa la bu baax. Man de damaa yeewu rek yam si sa vidéo bi, j'ai pas compris match boo xamante ne bi dañ ko jouer sur le terrain. Bon, bien vrai que article yi ñu wax moom la ñuy appliquer. Man selon ma compréhension, dañ ko waroon appliquer ci jour match bi.
Exactement, voilà, wala nañu sax dem leen.
Là on aurait comprendre que voilà, dañoo joxe victoire sur
Gañe ngeen, gañe ngeen. Gañe ngeen coupe bi, du ngeen ko yóbbu, dañuy étudier mbir mi. Xam nga mënoon nañu gañe ngeen, ñibbi leen, ngeen jubilé, mais dinañ étudier mbir mi, xool coupe bi. Comprendre ngeen baax may waxee?
Tapis vert.
Voilà, exactement, yaa ngi comprendre léegi. Kon yaa ngi xam ne mbir mi du football. Kon xam nga lii du football, du coupe moo leen intéressé. Allo, da nga am problème réseau de.
Merci beaucoup.
Cheikh bi ñëwal.
Oui, Commando.
Waaw.
Wala ñu rejouer waat match bi, man j'aurais comprendre ça mais bàyyi deux mois après.
Da nga am problème réseau, boo mënee yéegaat rek. Aca Cheikh bi ñëwal, ku ci topp ci yéen ñëw. Aca ñëw leen, na kenn wax.
Da nga foofu, ziar nan la.
Aca bi sport ñëwal, waaw.
Waaw, ci loo ne ziar naa la bu baax.
Coono yi.
Waaw, alhamdulilah. Sang bi ci kaw, ku tedd ki, bàyyil bi kii wax ba pare. Aca sport ñëwal.
Waaw, naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Sant.
Maa ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax, xam nga di xamal Sénégalais yi loo xam ne mooy enjeu ci diggante Maroc ak Sénégal. Wax nga ci loo am solo, waaye nañu tey def ndànk, bañ a yee loo xam ne peut-être après dina jur lu bëree bëri, comme li nga wax ci diggante Maroc ak Israël. Maroc ak Israël dañoo mës a ànd, Maroc Israël la àndal, te jamono jii nii ak su situation réew mi toll, bu affaire yi demee ba war a toll feneen dina compliqué. Kon nag bu gars yi di influencer tamit, nañ ko teg ci xam-xam, bañ ko teg ci loo xam ne xam nga dina yee fitna. Loolu ci am solo trop trop trop.
Jërëjëf sport bi. Bamba ñëwal, Bamba ñëwal. Vraiment kàddu yi rafet na aussi. Aca na kenn ñëw.
Waaw commando, maa ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu émission bu baax a baax, macha Allah. Tey moom bi ma gisee nga def émission moom, dama gaaw rek dugg quoi, xam ne am na lu xew. Il est temps que nag Sénégalais yi yeewu, il est temps que Sénégalais yi yeewu quoi, bañ a topp seen émission. Man loolu lay ñaan rek, bañ a topp seen émission quoi. Ndax parce que avant ngay, dañ ne avant ngay kii, avant ngay jëf, il faut nga xalaat, il faut nga xalaat lan moo waral lii.
Lan moo waral
D'abord ñu mel ne yow nag bu waaw kay, d'abord ñu mel ne yow nag bu ñu bëri woon ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla bëri fi lool, maanaam ñu bëri jàpp naa Sénégalais yu bëri dañu gën a yeewu quoi. Mais malgré maanaam caaxaankat yi ñoo ëpp ñi nga xam ne ñooy yeete. Comprendre yow, vrai influenceur nga, macha Allah, ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax, ndax xam naa ne bëggal nga Sénégalais yi avenir bu baax. Waaw, macha Allah, jaajëf waay, amal jàmm.
Ok, merci. Mu ngeen a defaat seen demande, ah, yéen a wàccee seen bopp, wàccee wu ma leen. Ah, mu ngeen defaat seen demande, ngeen wax seen xalaat balaa may arrêté live bi. Des na ay 15 minutes. Mu ngeen def seen demande, ma jël leen, ngeen wax seen xalaat. C'est juste pour vous dire que ne soyez un peu intelligent, soyez un peu intelligent. Wax naa ko début bi, nee naa leen Maroc mooy Israël biir Sénégal, biir Afrique. Te wax naa leen ko maintes reprises, maa ngi leen koy wax. Quand je dis ça aussi, xam naa li tax ma wax leen ko, parce que comprendre naa gars yi ñoom ni ñuy raisonner ak nu ñuy. Baal ma jël kii, Mbaye Création. Salaamaaleykum Mbaye.
Naka mu, lépp jàmm?
Waaw, ñu ngi lay ziar. Aha.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la jàmm ak sutura ak tawfeex.
Amin, amin, ñu bokk lépp, amin.
Suñ borom defal la sutura, ubbi say buntu wërsëg, dolli say xeewal.
Amin, amin.
Liggéey bi rafetlu nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Lu ñu xamul woon lu baree baree bari, yaa ngi ñu koy xamal. Kon nag Sénégal gépp war a taxaw ñaanal la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te gën laa jàppale te Sénégal bu ñu mer, bu ñu xolu, bu ñu siisu. Li leen suñu borom may, may na leen ko ba pare, mënuñu ci dara. Maroc position wu Israël la taxawee Afrique.
Exactement.
Barke alxuraanu karim, analyse boobu nga def ni ma ko d'accordé sax dafa ëpp. Maroc bu ñu sañoon ñoom Sénégal, Afrique ñoom ñooy teg loxo lépp. Bu ñu sañoon benn puissance Afrique duñ ko am, lépp moo koy jiite. Maanaam ni France meloon Afrique ci Afrique bu njëkk ba, Marocains yi bu ñu sañoon ñoom loolu la ñuy am. Mais nag.
Waaw, salaamaaleykum.
Mohamed, tëjee sa micro bi.
Mohamed.
Commando Baye.
Waaw, ziar naa la.
Ñoo lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax rek, macha Allah, ci leeral yi. Ma ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, jërëjëf.
Waaw, ci leeral yi am na solo, man yow rek laay topp.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf Mohamed.
Waaw, parce que ni mu demee nii mooy yaa ngi gindi ñu bëree bëri quoi, ndax lii nii ñu bëri dañ cee am luñ ci réeré wala boog am na loo xam ne nii daf leen ci lënt, te yaa ngi koy leeral bu baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yàlla na la Yàlla kàttanal rek te gën a dolli sa xel, gën koo rafetal te gën la may kàttan bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf.
Amin, amin Mohamed, kontaan nañ ci sang bi, ziar naa la sëñ bi. Salaamaaleykum. Cheikh bi, ziar naa la. Yaa ngi ci biir de, yaa ngi ci live bi de. Yaa ngi ci biir de.
Waa kay, noo ngi lay ziar.
Kay sant, alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, sant.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay félicité bu baax ci sa taxawaay ni nga taxawee ci askan wi, di leen yee, di leen gindi.
Jërëjëf.
Di leen wax fi ñu teg sa seen tànk. Maa ngi la ci félicité bu baax, di la ñaanal sunu borom dëbb la kàttan, dooleel la, wéral say cër te guddal saw fan. Dama yaakaar ne nag sunu borom denc na loo xam ne ab jaam gisu ko. Li sunu borom namm ci jaam bi, kenn mënu ko koo xañ. Te analyse bi nga def dafa am solo, ndax boo xoolee bi ñu fi wotee lu waawu góor jigéen bi, daanaka matul 2 jours, 3 jours, ñu ne ñoom nangu nañ coupe bi. Kon loolu da ngay xam ne yaa quelque chose, am na leneen lu làqu ci ginnaaw yoo xam ne ñun xamuñu ko. Léegi nag bëgg jaxasi réew mi, bëgg ko yàq, bëgg ko tas, ndax ñoom seen problème mooy fu réew mu am pétrole ci àdduna bi rek bëgg nañ caa teg loxo. Pour ñoom lu baax ñoom rek ñoo ko war a am. Ñun nag ñoo war a am xel di xalaat bu baax, di bàyyi xel, fexe bu suñu réew mi dara bañ ñu ko yàq. Bii bu fekkee ne gënul ci ñun, suñu borom dañ koy xañ, bu gënee ci ñun dañ koy am. Loolu donc moo ne woon sama gis-gis daal, sama xalaat. Te tañ bañ cee di xeex ak kenn wala ñuy dóorante wala ñuy keeg yooyu, parce que dañoo am ay suñu mbokk Sénégal yi ne foofa, te ñoom ñu nit ñu bon lañ. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel.
Jaajëf.
Waaw, baax na, nañ bàyyi gars yi ñu doxal. Ñu ngi lay ñaanal fan gu dëgg wér. Jërëjëf yaay.
Amiin nag, amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf Mbaye Saliou.
Ñu ngi siyaare ku baax, ñu ngi siyaare.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu waxtaan wi. Man moom li ma bëggoon rek mooy heure boo defatee sa émission boobu rek nga di ko ci yeeyaale, di ñaaxale askan wi, parce que li ngay wax am na solo lool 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 lool. Waaw, loolu daal laa ci doon wax. Jërëjëf, nekk ci jàmm.
Vive Sénégal. Ñëwal Mbaye Saliou, jërëjëf, ñëwal.
Ay commando Baye, siyaare ak màggal.
Waaw, ñu ngi lay màggal.
Màggal jëmu jeeg tur bi yëpp, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mi dalalaan nga ma, barki Seydina Mohamed, parce que waaw, tàngoon naa, maamoon naa, mais bi nga defee live laa dugg assister, déglu affaire yi. Yow daal sa kaw sa kanam, kontaan nañ.
Ndeysaan, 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 macha Allah, ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, merci. Gis nga lii nii, gis nga de, xam nga gars yi yëpp da ngay gis ku dugg ne la li ma naroon a def, da ngay gis ku ne la li ma naroon a def. Lan la naroon a def? C'est juste intérêt marocain lañu naroon a attaqué, wala marocain wala nangam. Te loolu bés bu ngeen ko defee, bés bu ngeen ko defee, billaahi wallahi taalaay, ils vont activer tous les réseaux dans nos frontières, ils vont financer tous les lobbies, parce que ñoom lenn kese lañu soxla, ah, comment déstabiliser un pays, position bi, loolu kese mooy seen agenda. Kon ñun nag bu ñu daanu seen piège, parce que ñëpp xam nañ ne lii logique pour logique dara nekku ci, dafa amul sens sax. 2 mois après ñu ne la non, CAF nee na Sénégal na delloo coupe bi. Même temps booy sax bu ñuy football ay footballu koñ, temps booy nga xam ne ay footballu poto meew ngay football, nga gagné, gars yi dem, arbitre koñ bi sax du dellu naan poto meew bi nu ngeen ko dugalee baaxul. Loolu amul fenn, surtout loo xamante ne Confédération africaine de football. Kon ngeen xam ne football bi ay lobby ñoo ci nekk, te lobby yooyu ñu ko gérer ay góor jigéen lañ, lobby yooyu ñu ko gérer ay sioniste lañ, lobby yooyu ñu ko gérer ay franc-maçon lañ. Moo tax du hasard Yàlla ne football dafa xaraam. Lii kese la. Kon Yàlla bu ne football dafa xaraam rek, mooy ñan ñoo dugal, ñan ñooy sponsor football bi. Milliards yooyu ngeen di dégg ci football, ñan ñoo koy dugal? Mais ay franc-maçon lañ, ay góor jigéen lañ, ay giwén lañ, ay LGBT lañ. Ñoo jël seen i milliards. Ce sont des organisations non gouvernementales. Ñoo xam nga doo gis benn taalibe Sëñ Tuuba wala taalibe Baay Ñas, Hadji Malick Sy jël ay milliards di ko dugal ci football, gars yi di ci gagné ay milliards. Doo gis benn taalibe Sëñ Tuuba jël ay milliards di jënd Cristiano Ronaldo, di ko fay ay milliards. Doo ko gis benn Mbàkke Mbàkke wala Ñaseen wala Seen di ko def. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Mais ñoom nga ñu koy investir, di dugal ay milliards ci joueurs yooyu, ci football boobu, nga jàpp ne xaalis bu lew la, xaalis bu ñu liggéey la, mais nekkul xaalis boo xamante ne par fin du mois nga ko am, du ay salaire nga ko am. C'est l'argent du lobby, ay xaalisu lobby la, alalu lobby la. Mais lobby boobu nag tey boo ko naree xañ li mu moom, mooy góor jigéen ñi nga nar leen yàqal, te góor jigéen ñi sponsor football bi lañ. Góor jigéen ñi nga nar leen yàqal en Sénégal, te sponsor football bi ñoom dañuy dugal seen alal ci football bi, waa lobby LGBT ak yeneen lobby yi am, sioniste yi et cetera. Mais ñooñu nag dañuy faire face ak yow, dañuy jéem a xool nan lañ la war a mën a déstabiliser. Boyloo, ñëwal Boyloo.
Waaw, commando Baye.
Ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziare, di la féliciter, di la encourager, di la sant nag ci information yi ñuy jox quoi. Waaw, te comme li nga wax rek, man d'accord naa 100% ak yow, comme ñu dal quoi, ñu dal Sénégal. Parce que Sénégal amul benn problème.
Lobby yi ñoom seen biir ñoo am problème, mais ñoom seen stratégie, au lieu que bu ñu amee problème seen biir ñu lijjanti ko seen biir, mais il faut ñu wut ñun si laaxaale pour jaare foofu noonu.
Exactement, tu as bien compris.
Waaw, léegi nag loolu nag ñun buñ leen ko may quoi, buñ ko nangoo. Parce que ñun amuñu problème ak CAF, amuñu problème ak Maroc, parce que match bi mu déroulé, gagné nan, validé nan foofu noonu, gagné nan, jox nañu suñ coupe, ñëw nañ suñ dëkk, célébré, kontaan nan, amuñu benn problème. Ñoom seen biir ñoo am problème.
Tu as bien compris.
Kon bul nangu ñu laaxaale si, parce que man bi su guddi, wax dëgg Yàlla, man duma dara, mais dama ñaan quoi, bi avant may tëdd ma ñaan ma suñu borom pour mu wan ma si cool yi luyu, mais li ma gént daal moom, ah, nan moytu de, nan moytu de. Waaw, Sénégal nan moytu bu baax a baax a baax. Am na loo xam nag moom kenn du ko wax si ay live fii, mais nan moytu quoi, nan moytu, nan bañ a coow quoi, parce que lii jaru ko. Ñun jox nañu suñ coupe, célébré nan, kontaan nan, jeex na quoi. Buñ ko bëggee jël nan ko jëlaat, mais ay coow yi yëpp buñ si duggee rek. Waaw, Sénégal nag moom du tàkk moom, ndax suñ ñaani mag ñi, mag ñu baax ñi lii, mais nan moytu daal, nan moytu coow quoi. Ok, loolu laa moom lu may wax. Jaajëf.
Merci Mbaye Patriote, ñëwal.
Waaw, commando Baye.
Waaw, ziar naa la.
Ziar naa la, mais commando Baye, yow man damaa kontaan ci yow de.
Non, maa gën a kontaan ci yow.
Yàlla xam na ko, parce que lii ngay def nii di conscientiser jeunesse bi nii, parce que yaa ngi def lu am solo. Jeunesse bi ñu bari xamuñu commando Baye, ñu baree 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 bari, Yàlla xam ne ni dañuy topp seen xol quoi. Léegi nag lii ngay def nii di leen conscientiser, yaa ngi defar lu baree bare bari te xamoo ko, parce que li nga wax nii, gis nga lobby international yi ñii, képp ku taxaw nar leen a yàqal seen agenda, dañuy dal sa kaw ñoom ñëpp. Léegi nag ñun Sénégal dañu nekk dëkk boo xam dañoo am ay gëm-gëm, am ay valeur yoo xamante ni dañ koo war a sàmm. Léegi nag ni ñu koy sàmmee mooy comme ça dañuy gëm suñu bopp, topp li ñu Yàlla digal, bañ a focaliser wu ci yenn détails yi, parce que nag ñun événement 1989 dañ ñu koy nettali nag, fekk wuñ ci lu bari, mais Yàlla xam ni dégg naa ci ay détails yu ndaw ci la jógee. Te gis nga gars yi fii ñu toll nii bëgg a taal adduna bi, da ngaa def dañ ciy génne Afrique, comme li ngeen expliqué noonu. Gis nga africains yi, ñun bu ñu yeewul booloo, dinañ taal Afrique, dinañ taal adduna bi, taalaale Afrique. Te ñun Sénégal dafa am loo xamante ni moom lañ gëm, am lu ñu am, loo xam moom lañu incarné, te loolu arrangé wu leen, comme li nga wax noonu. Comme moo tax li ngay def nii dama cee kontaan, Yàlla xam na ko. Li ngay def nii di conscientiser jeunesse bi, dama cee kontaan, te continuer ko, Yàlla xam na. Gën a la def ay vidéo, gën a wax ak jeunesse bi, parce que ñi lay diglu bari na. Lii ñi koy def bariwul de. Influenceurs yu bari ci ay yu ñàkk fayda la ñuy woo Sénégalais yi, ay tëgg ki ay toppi kaak ay loo xam ne jëmelewul réew mi fenn fenn fenn. Gis nga bu ñu amoon rek ñeneen ñu mel ni yow, léegi lu bari changé ci Sénégal. Ñoo ngi kontaan ci yow lu baree bari. Jaajëf. Man moom dama lay bégee saa su nekk, parce que li nga def dafa am solo trop.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, yaa bien développé. Ah, délégué, ñëwal délégué.
Waaw, mais le Saloum Saloum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Xam nga man moom su ma gisee sa mbokk Saloum Saloum rek damay dugg nuyu la. Saa yoo def live maa ngi suuf di la déglu, damaa xam ne, mais maa ngi lay ñaanal vraiment, c'est une fierté aussi di gis Saloum Saloum yi di nekk ci TikTok bi di wax. Aussi loolu suñu fierté la ñun ñëpp. Waaw, mais grand, est-ce que ñun it aussi dañ fiy nekk rek di maslaa nag, grand commandant Baye? Question la bu may posé quoi, ak fi àdduna toll, est-ce que ñun dañ fiy nekk aussi di maslaa rek naan, c'est-à-dire coow war ñu, c'est-à-dire est-ce que on doit vivre comme ça ak fu àdduna bi toll léegi? Adduna bi léegi, grand, ay nappante la rek, ay nappante la rek, gars yi dañuy nappante rek. Mais ñun it aussi mënuñ nekk à tout le temps di masla di masla. Dëgg la, masla nag dafa am fu muy toll, mais am na fu muy toll nag il faut nga dóor ci table bi wala nit ñi existe un peu, nit ñi xaw laa ragal. Mais lu ñëw rek ñu bëgg a daal, c'est-à-dire nañ masla, nañ moytu coow, ay coow waru ñëw ni adduna bi moo bëgg coow de. Adduna bi ku bëggul coow, coow day ñëw dal sa kaw, parce que adduna moo toll foofu. Coow ku ko bëggul sax, coow mooy ñëw dal sa kaw, parce que adduna moo toll foofu. Yow chaque jour dama lay déglu, gis nga fa adduna bi toll. Même boo tëddee di nelaw sax, gars yi jël coow, même da ngay tëdd di nelaw sax, lu sa yoon new, gars yi indi coow dóor ko sa kaw, parce que adduna bi moo toll foofu. Adduna bi léegi ay nappante la. Mun nga bañ a bëgg coow sax, mais da ngay fekk nag nit ku doo ko woon quoi, doo ko woon ne man bëgguma coow. Mun na ay nappante la rek, parce que affaire yi moom, grand, fii ñu toll nii moom, bu ngeen bëggee dégg dëgg, adduna bii nii ku fi nooy gars yi dëgg te la romb la. Ça ne veut pas dire que damay dëgg la war naa mën a masla, mais masla nag dafa am lu may maslaaye. Mais su ma xamee ne kii fii la jëm, damay nappe rek, affaire yi nappante la. Mais dañ fiy nekk, ah dëgg la, comme ñun dañ fi nekk à tout le temps, lu am rek ñu ne c'est-à-dire baax na, bëgguñ coow ay nii naa, nañ continuer comme ça rek.
Amul benn problème, nañ continuer rek.
Ok, merci. D'abord, li nga war a comprendre d'abord, ñun nekkuñ fi di masla muy benn. Dama ne enjeu yi Sénégal attanu ko. Xam nga, des fois les gens ne comprennent pas, ils n'écoutent pas. Yow Sénégal, tu as 18 millions de personnes, voire 19 millions de personnes, amoo ay armes yu sophistiquées. Afrique, armée bu fi gën a taxaw ci Afrique, boo jëlee Nigéria, Algérie ngay wax. Sa armée yow Sénégal bi nga yor, yow mi naan da ngay xeex, yow mi naan da ngaa soxla wala nangam, sa armée bi am wax économie bu dëgër bi nga am armée bu baax comme armée Algérie bi nga xamante ne tey dafa jënd ay avions russes Sukhoi 35 yi. Algérie kese moo ko jënd en Afrique. Seul Algérie moo am ay moyens jënd des avions Sukhoi Su 35 yi nga xamante ne Russie moo ko yor. Yow Sénégal amoo ko. Yow nga ne da ngay xeex, kan ngay xeexal? Muy benn. Ñaareel bi, sa armée bokkul ci armée yu gën a puissant en Afrique. Ñetteel bi, yaa ngi doog a woote la souveraineté. Souveraineté bi ngay woote, yor nga pétrole, yor nga gaz, mais ki nga war a teg pour mu war a diriger sa souveraineté, amagoo ko. Amagoo benn président boo xamante ne capable na hisser Sénégal ci kaw, yëkkati ko. Ki nga yor fii, gis nga nu mu fi demee. Jomaay lañ fi teg, mais ñun ñëpp xam nañ Jomaay te ñun ñoo ko fal. Suba tey bu élection amoon, amul kenn kuy voté laat Jomaay, parce que li ñu doon séntu ci moom, gisuñu ko ci moom. Xam nga ndax comprendre ngeen baax fu may waxee. Amagoo benn président boo xamante ne capable na nekk le meneur en Afrique, amagoo ko. Ousmane la ñu yaakaaroon, Ousmane accès wul au pouvoir pour ñu mën a ressourcer li nga xamante ne moom la ñu soxla. Kon donc nag li am nii par rapport ci ordre bi commencé dessiner, carte bi commencé am, pacte nouvel ordre bi commencé dessiner wu. Kon c'est pas assez stratégie la ñuy daanu di ko tombé. Li waxante dëgg, il faut ngeen yeewu. Bu leen demee émotion ak fukk ak sentiment. Balaa ngay xeex, balaa ngay naam nga ne ne fa. Yow amoo li nga war a xeexee. Casamance mu ngi nii, barke démb ñetti ñetti militaire nga fa ñàkk. Mënoo gérer Casamance, ñetti militaire yaa ngi koy ñàkk ca Casamance. Kon yow am nga la war a xeex d'abord balaa ngay tijjil ay terroristes, ay djihadistes, ay nangam ñu war a infiltrer ji jiin mu ñu ngi nii di toroxal Burkina. Te ñaata la Burkina investir ci appareil ci côté Russie? Ils ont acheté beaucoup d'armes ci waa Russie, Burkina. Ñaata la Niger jënd ay armes ci Russie? Ñaata arme la waa Mali jënd ci Russie? Te teewul tey terroristes yaa ngi leen di sonal, mënuñ ci dara. Yow Sénégal jëndoo dara ci benn réew. Foo jënd? Jëndoo ci Russie. Yow Sénégal jëndoo ci Iran. Yow Sénégal jëndoo ci kenn. Yow lan nga fi nekk mooy saagante ndey ay cas ci biir dëkk opposition yi, kii saaga ke waa Tahirou saaga ñale, waa APR saaga ñale, kii saaga. Kon yow déstabiliser la yow Sénégal dafa yomb. Yow daaneel la ay moins de 24 heures dafa yomb, parce que teewul dara ci lu dëgër. Kon donc nag ñun bu ñu ñëw di wax ak yéen, di leen ne dal leen, tey leen. Gis nga, guerre dañ koy préparer. Iran bu mu naree guerre ak Israël, da ko préparer ay ati at. Iran li mu am tey da ko préparé ay ati at doog a taxaw faire face ak Israël. Mais yow Sénégal préparé woo dara, nga ne da ngay xeex, nga ne doo nappante, nga ne doo muñ. Gis nga, nit boo amul da ngay muñ. Affaire bi xel la, du doole, stratégie la. Iran gii ay plus de 100 ans, 200 ans mu ngi préparé guerre bi ak Israël, di préparer seen i drone, di préparer seen i arme, di defar seen i drone, am plus de 500 000 ingénieurs. Yow Sénégal lan nga am? Amoo benn ingénieur yi nga am. Yow Sénégal lan nga am? Mooy ay saagakat, ay influenceurs yu saaga ndey, ay politiciens yu sàcc sa alal. Loolu nga am. Amoo ay centre de recherche, amoo ko. Centre de recherche yu créé ay drone, amoo ko. Cure-dent sax yow Sénégal mënoo ko créé. Yow loo am? Ay président yu sàcc sa alal, ay ministre yu détourné ay milliards, ay politiciens yu sàcc sa alal, ay politiciens manipulateurs yi manipuler pour nekk ci nguur gi. Ku nekk yaa ngi manipuler pour yéeg ci pouvoir, toog ci nguur gi. Boo toogee ci nguur gi, jox ñeneen lekk. Yow Sénégal loolu nga mën a créer. Cure-dent sax Sénégal mënoo ko créer. Kon loolu nag bu amee, da ngay dal, nga préparer sa ginnaaw, nga tey nga doog a wax. Mais tekki naa da ngay xeex, koy xeexal wasa ñëwal. Parfois gars yi moo tax ma ne il faut écarter ces débats de politique ci débat yi nii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mando, maa ngi lay ziar, bàyyi nañ ci jàmm.
Waaw, ñu ngi lay bégg.
Waaw, ñu ngi doon jotaay bi di ko déglu, am na solo lool. Xam nga àdduna moom maanaam dafa am aw tëralin woo xam ne yàgg naa dox ci àdduna. Ñi ngay wax ne ñooy lobby nekk di tëral nouvel ordre mondial bi, ñi ngi seeni CMA yoo xam ne ñi ngi koy teg di dox. Waaye nag li ma mën a wax mooy seen plan boobu moom maanaam yàqu na tey du antu.
Dëgg la.
Tey bu ñëwee ci diggante Maroc ak Sénégal moom, Maroc moom maanaam ba Coupe d'Afrique bi tàmbalee lañ ko tëralal ay plan yoo xam ne dafa war a jël coupe bi. Loolu nag échec na, ñu ñëw def li maanaam képp ku xam rek te xàmmee maanaam xamoon ne Maroc moom fii la mbir yi fii la jëmoon. Ñun sénégalais yi ñun ñoo bàyyi woon defe ne mbir mi jeex na, waaye ñoom lii seen plan dañ koo tëral ba mat sëkk. Kon mbir mi dal na suñu kaw, ñu ne jël nañ coupe bi, mais affaire bi bu yàgg-yàgg Sénégal moom moo ci am ndam. Àdduna bi yëpp xam nañ ne Sénégal gagné na ko. Léegi nag li ngay wax ci wàllu nouvel ordre mondial bi mooy ñun réew lañ moo xam ne si ne Xam nga da ngay yow tout le temps dama lay dégg nga ne dañoo am Baye Niass, am Serigne Touba, am Maam Limaamu Laay. Xoolal réew yi ñu wër yëpp, ñu ne dañoo am doole, muy États-Unis, muy yeneen réew yi. Xoolal la fay xew. Lan moo teemu xew Sénégal? Lii xew dëkk yi ñu wër, muy Mali, muy feneen a feneen, lan moo teemu xew Sénégal? Ndax yàqkat yi moom dañ ne Sénégal baax na, duñ ko yàq, wala ñi ngi doon jéem, mbir yi daa sottiw. Kon yàqkat yi ñi ngi jéem ci Sénégal. Yow commando Baye, amul kenn ku mën a tax nga jaay sa dignité wala nga jaay sa ngor wala nga jaay sa gëm-gëm. Kon noteel fu mu am rek fipp moom moo fa sës, maanaam noteel fu mu am fipp day jege. Kon sénégalais yi li ñu war a def mooy li nga xam ne mooy ay principe, mooy ay ngëm-ngëm, muy mbirum góor jigéen. Maanaam suñ koy xeex, dañ koy xeex xeex bu mat sëkk, bañ see deltu ginnaaw, tey teg ko ci xam-xam bu leer nañ. Waaye Sénégal moom bëri na ñoo xam ne si ne ñi ngi def ay pexe ngir nuñ des nuñ yàqi réew mi, maanaam xool nuñ fi nuñ sampee seeni mbir.
Juum ma de. Babacar mii da lay fawal naan ko.
Lu yee nit ñi ubbi seeni xel, maanaam ñi parce que Am nañ ñu dëng, am nañu, waaye am nañ commando Baye.
ci jàmm.
Yow xam nga, man xam naa ne yow nit ku bëgg réew mi nga, nit ku dëggu nga. Noonu la ñu amee Ousmane Sonko, noonu la ñu amee ñeneen. Kon li bon tuuti la loo xam ne si ne bariwul, waaye léegi seen mbir dafa gën a jëm kaw. Léegi nag mbir soo ci nekkee di ko xeex, ñee dañoo yor ab système, yow nga yor ab système, mooy yow dëgg ngay xeexal bëgg. Yow léegi soo jëlee capacité doole yëpp nga jox ko ñi nga xam ne si ne seen mbir maanaam xol bu tàng la, xol bu jeex, waaye léegi dañ koy masqué mbirum xaalis, di wane ne ku ci bokk da ngay am doole, ku ci dëkk maanaam dëggantaan njaay. Mbir mi benn lobby la boo xam ne si ne dañu wane ne ñoo téye àdduna bi, waaye fi la xaqiiqa téyewuñu àdduna bi. Am na luñ ci téye nag, waaye buñ sañoon Russie nii mu def du ko def. Buñ sañoon Ukraine maanaam def, Russie du ko def. Waaw, maa ngi tudd bu baax.
Ok, merci, merci Cheikh, merci Wass. Kaddu yi nga wax am na solo lool, am na solo lool lool lool. Juste que dañuy gàttal rek parce que ñu bëgg a wax dañoo bëri, loolu la, mais kaddu yi am na solo. Ibrahima, vas-y, ngeen gàttal rek ko ñëpp mën a ñam. 10 minutes moo des ci live bi, 10 minutes moo des.
Asalaamaaleykum commando asalaamaaleykum commando Baye, maa ngi lay nuyu di ziare, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. Li ngay wax de am na solo bu baax a baax, parce que li ngay wax xam-xam la, du nit ko taxaw rek di wax lu ko neex. Ah, en plus Sénégalais yi buy amoon lu mel ñu mel ni ñoo ñu mel ni yow, bu ñu bari si Sénégal, réew bi day jëm ci kanam. Gis nga sa vidéo bi, am naa si xam-xam. Sénégalais yi nañu teey. Gis nga ñit lu Haalpulaar mooy wax felli laami ɓuri no funti laami ɓuri felli laami. Nga nax nit ñi, nga nekk seen buur moo gën
Gonga tigi, gonga tigi kalɗa, gonga tigi.
Moo gën a nga door leen, moo gën a nga door leen nga nekk seen buur. Boo leen dooree nga nekk seen buur, toujours fu ñu nekk ñu ngi lay pexal. Bu ñu amee seen pexe bu mootee rek dañu dal sa kaw. Bu fekkee nax nga leen, en tant que ñu ngi sa nax bi mu ngi marché, yow yaa ngi si, yow yaa ngi avancé, ñuy topp si ginnaaw. Sénégal yi nañu teey. Te yow commando Baye, ñu ngi lay déglu bu baax, incha Allah ñu ngi sa émission, ñu ñaanal la Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla, loolu rek laa bëggoon wax, gàttal, parce que nit ñi dafa bari. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Kapullo, Kapullo jeeɗi, a jarama, Allah jarama.
Ok, merci commando Baye.
Ok, Adja ñëwal, Adja ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waa Touba Iran.
Touba Iran, commando, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa di kontaan, di rafetlu li nga def nii rek, jël sa temps, heure bii ngay live, am sa yitte, dem gëstu. Gëstu dafa metti, ñëw toog di calmer neer yi, parce que démb romb naa ay live, xale yi ñëpp a mer, ñëpp a yéeg. Nga toog yow jël sa temps di calmer, di calmer xale yi. Nit ñi di yéeg naan pour dañuy dañ kii yéeg nan bañ a di taxaw pour dëggal suñ bopp. Ñun buñ dëggalee suñ bopp, ñun amuñu sax, mënuñoo sax defal poussé la xale fowukaay fii Sénégal. Ñun fan la ñuy jëlee arme yu nu xeexee wala yu nu dëggalee suñu bopp? Te gis nga bu xale yi nii li nga leen wax bu kenn laal marocain, gis nga xale yi bis bu ñu laalee marocain fii benn benn, li ngeen ne dina rey 100 000 la ñuy rey, te naar moo gën a soxor olof.
Ak ay dëgg.
Sénégalais mun amul xolu rey.
Ak ay dëgg.
Ñu ko fiy def ñu tuuti la, te day fekk sax ñu yéeg.
Ak ay dëgg, macha Allah.
Mais naar mën na taxaw di rendi nii nit. Gis nga kii Mauritanie, ñun boobu ay xale leen, mais ñu ngi dégg histoire ba léegi, dañ doon dagg seen ween yi di leen def ay tab, mel ni ku yor ay xar. Sénégalais mënul loolu, mënul def nit loolu, mënul tim nit def ko loolu. Kon nañu dal, coupe bi du dara. Ñun jubilé nañ, suñu xol sedd na, jeex na, xam nañ ni ñoo gagné, mais ñoom ñoo bëgg a jël coupe bi, or bi nañ jël, xaalis bi nañ jël, lan la ñuy wàññi?
Dara.
Du ñu wàññi dara, na xale yi dal, parce que seytaane dafa instant bi àdduna bi yëpp a tàng. Àdduna bi yëpp a tàng. Kon sénégalais yi nan dal, li nga wax, xale yi nan dal, nan tey, kenn bu kenn xeex, bu kenn laal kenn, nan muñ.
Surtout nañ muñ, nañ muñ rek.
Am na lu nekk ci Touba, am Maam Baye Niass, ni nga koy waxee, nan muñ.
Ah, ku am Sëñ Touba di am Baye Niass, am Hadji Malick Sy.
Ñun lu ñu yéeg yéeg bu ñu naanee café Touba, jàng xasida, dañuy féex.
Walaay dëgg.
Xale yi dem jàngi xasida, naan café Touba, jeex na.
Walaay dëgg la de, lu leer
la. Voilà, merci beaucoup commando, Yàlla nga gudd fan nag, ma dama lay ñaanal billaahi. Yàlla nga gudd fan, macha Allah.
Merci, merci waa Touba Iran, ñu ngi leen di ziar ba. Fatou Diop, ñëwal.
Asalaamaaleykum commando, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu dellu ziar.
Man moom dama lay topp saa su ne, di la déglu bu baax a baax a baax. Léeg-léeg dama lay déglu ba fajar ma julli, ba xaaja guddi gi ma jóg julli tëdd. Mais xam naa ne nit ku baax nga, xawma la nag, mais sa laay fi rek lay topp. Nit ku baax nga, te li ngay def nii dafa war yeneen ak ñeneen di dugg di ko def, di dalal nit ñi, di leen conseiller, di wax ak ñoom li am. Man gis naa ne doo cof sa wax, gis naa ne tamit lépp looy wax dëgg lay doon, ndax fi nga koy waxee, te kuy wax dëgg boo ko dégloo da ngay xam ne kii dëgg lay wax. Léegi nag dal bi nga woote ci Sénégal, looloo yoon. Metti na nag, parce que coupe bi comme ñoom dañ leen ko digoon, waa CAF digoon nañ ko naar yi, te mënuñu ci dara. Yàlla won ne am nañu penalty, penalty bi góol bee ko jàpp, kenn ratewu ko. Kon Yàlla ànd na ak ñun, mais nañu gën a dal te xam ne àdduna amul solo, te koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te Yàlla mi ñu yaakaar moo ñu jàppale ba may ñu ndam ba ñu feete. Xam nga tey médaille yi, benn médaille delluwul, ndax médaille yëpp a ngi seen borom ñu takk. Kon lan mooy dellu foofu? Benn médaille dellu, médaille yëpp xale yu góor yi takk nañ seen yos jàmbaar.
Te ma wax la ci benn affaire bu ndaw sax, mais xoolal, xoolal, xoolal waa Algérie, xoolal waa Burkina, xoolal waa Gambie, xoolal waa Mali, ñoom ñëpp ñu ngi ne Sénégal gañe ngeen, gañe ngeen bi pare. Loolu rek ndam la. Ñun adduna bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi live nekk ci ginnaaw Sénégal. Tous les pays ñu ne Sénégal gañe ngeen, l'essentiel lii gàcce la. Ñoom ñëpp ñu ngi xas Maroc. Kon ñun am na ñu ñuy xeexal, ku am ku lay xeexal nag, nga am ñu lay sotal, nga am ñu la gérer sa cas bi. Kon yow da nga war a dal, nga tey bul dóor benn Marocain, bul saaga benn Marocain, parce que adduna bi àtt na. Adduna bi am na ñoo xamante ne dañoo juste àtt nañ ko en fait.
Wallaahi.
Dal nañ ko en fait.
Te ku am kudd doo lakk, ndax ñoom naar yi ci seen bopp am na ñoo xamante ne ñi ngi live ne coupe bi safeetul. Ñoom naar yi ci seen bopp, ñoom live nañ ne coupe bi safeetul, xam nañ ne Sénégal a ngi.
Ma sœur, ñoom xam nañ sax, ñoom naar yi xam nañ ne lii du football. Xam nga sànq dama leen di wax, da ngeen a foog ne coupe bi la, coupe bi intéressé wu leen. Ñoom xam nañ ne lii am na leneen lu nekk ci biir.
Leneen lu ci rax.
Leneen li ci rax nag, ñun bu ñu leen may occasion, ñun waa Sénégal, bu ñu leen may occasion. Occasion boobu, bu ñu leen may occasion bu ñu reyee ay Sénégalais ca Maroc, bu ñu leen ko may. Bu ñu leen may occasion bu ñu fi dugalee ay terroristes, ay djihadistes taal réew mi, bu ñu leen ko may. C'est-à-dire gis nga nit ku lay ut. Am na Youssou Ndour, nit Youssou Ndour mu koy nit ku lay wut, jéem jéem jotu la.
Jéem jéem jotu la.
Ki la gën a jege yàqal Yàqal la.
la. Gën a jege mu yàqal la. Dëgg la.
Fan gars yi foofu dañoo jaar ci ay buntu quoi pour jéem a yàq Sénégal, lii kese la.
Dëgg la, mi ngi noonu nag. Léegi ñun bu ñu xamee loolu, am ku mel ni yow nga taxaw dëggal sa bopp di wane ne nañu muñ, nañu taxaw, nañu jàpp suñu ñàmbur, xam ne lii dara du fi am te mënaluñu Sénégalais yi dara. Jàmm rek kay am Sénégal, incha Allah. Dara mënaluñ ko Sénégalais yi. Yal na Yàlla taxawu la te barkeel la te nga yeggaleeg sa sago, barki salaatul fatiha. Nit ku baax nga, macha Allah. Maa ngi lay jaajëfal.
Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Noo ngi lay delloo ziare bu baax, commandant Baye, noo ngi lay nuyu te di la ziare, di la jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi, di la ñaanal tawfeex ak taysiir, di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi. Day mel ni comme ni nga ko waxee rek, lu am solo la, ndax day mel ni man lu mel ni bettuma, ndax lobby yi kenn ku nekk xam na ne dañoo yore àdduna, àdduna lañ bëgg a yilif. Nun Sénégal nag, kooku génn léegi li mu wax xam naa lu ma contre la. Ñun mënuñoo xeex, amuñu matériel. Ñun diine lañ am ak ay kilifa yu baax, te loolu suñu borom may nañu ko pare. Mënuñ cee mënu kenn mënuñ cee raw, kenn mënuñu cee raw. Am nañu diine, am nañu ay nit yu baax. Kon li ñu war mooy ñun léegi li am, li ko sabab lépp Mooy affaire ngóor jigéen bi nga xam ne Sénégal léegi taxaw nañ ci taxawaay bu rëy ngir dàq leen, génne leen sunu am réew. Loolu nag mënul neex benn réew, rawatina ñi nga xam ne dañ leen di dooleel. Léegi commandant Baye, man foofu laa doon dugg ak yow, muy dama lay laaj benn question, muy nun peuple Sénégal, nun ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk sunu am réew, ñu xam ne sunu état tey taxaw nañ ngir daan ay ngóor jigéen, fexe xeex leen bañ génn sunu réew. Ñun ban taxawaay nañ war a am ngir jàppale sunu am réew, jàppale sunu état ba liñ bëgg ñu am ci ndam? Ndax am na ñoo xam ne dañ koy xeex, dañuy nekk ci sunu biir réew, doon ay jullit comme ñun, waaye dañuy xeex ngir may doole ngóor jigéen ñi. Te loolu moo waral tey jii coupe bi ñuy wax ne dañ ko jël jox ko Maroc. Loolu lépp moo ko waral. Ñun Sénégal, peuple Sénégal, ndaw ñi, lan moo ci seen taxawaay?
Non, xam nga Serigne Cheikh, question bi nga posé am na solo lool. Maanaam question bi nga posé am na solo lool. Xam nga ne góor jigéen ñi lobby la. Sànq maa ngi koy wax sama début live, ma ne leen dañoo dugal projet de loi bi Assemblée nationale voté ko, ñu war koo promulguer. Waa ONU ne président Diomaye bu mu ko promulguer. Ma ne leen góor jigéen ñi, lobby góor jigéen, lobby LGBT, lobby franc-maçon, lobby yooyu ñoo yor football. Lii laa njëkk a wax toujours, ma leen ko yor, ma ne leen football bi Yàlla ne ci Alxuraan football dafa xaram. Lii kese la doon Yàlla doon junj te football dafa xaram parce que ñu koy dooleel ay góor jigéen lañ, ñu koy dooleel ay franc-maçon lañ. Football carte la, argent sale la. Te loolu noonu mu neex mu naqari, gënu leen maa bëgg football parce que man damay seetaan football. Te et puis man grand joueur la, ah, peut-être dama raté sama vocation, mais tey waroon naa nekk école, nu ñu koy waxee, équipe nationale, ma tooñaal leen un peu. Mais ñi ma xam-xam ne footballeur bu mag la, grand joueur la de passage. Mais le fait que ñu wax leen football dafa xaram, lii moo ci nekkoon. Ñu koy financé ñan lañ? Mooy waa, ngeen baal ma, mooy jeu hasard bi fi nekk, bëgguma tudd turam, xale yi di sàcc xaalis dafa yóbbu. Xale bi, affaire bi tudd X bi, xam ngeen X bi, su ma nee X bi xam ngeen, gars yi dafa yóbbu seen alal. Ñooñu ñan ñoo ko géré? Ay franc-maçon, ay lobby, ay borom ñaari tur. Kon sëñ Cheikh, li mu wax li dëgg la. Tey ñun lu ñu war a mën a jàppale suñu état, suñu gouvernement bi, mooy ñu booloo doon benn, mooy ñu bañ a jël question bi di ko politiquer. Am na sànq ku dugg fii di def yëfu politique, politicien, naan dañoo war a xeex, dañoo war a def nangam, dañoo war a def nangam. Waaye dëgg-dëgg yow mi nga xamante ni mënoo defar cure-dent, mënoo defar coton-tige, jurgóot, réew boo xamante ne mënoo defar jurgóot, mënoo defar cure-dent, mënoo defar ki. Barke démb bu ñu tëjee, bu guerre Russie Ukraine bi commencé am, Yacine Fall ba mu nekkee ministre des Affaires étrangères dem ba ca Russie naan Poutine may ñu blé, blé, on veut dire blé. Jamono jooju Yacine Fall nekkul ministre de la Justice. Poutine ne ko waaw, dégg naa la. Boobu Macky Sall aussi demaat fi ca Russie bu mu fi nekkee président, ànd ak CEDEAO, naan Poutine may ñu blé. Poutine ne leen lu ngeen di doy blé? Mu ne mburu la ñuy defar, mburu. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko parce que dëkk bi dafa am ay séeréer, te séeréer dañoo bëgg mburu, bu ñu amul mburu dañuy grève wala nangam. Poutine ne leen dégg naa leen. Dëkk boo xamante ne pour nga defar mburu nga mun koo am, séeréer yi mën a bég kontaan, foog nga dem ci Russie. Mais dëkk boobu fooy guerre? Ma dama leen di poser question. Dëkk boo xamante ne yow boo bëggee séeréer yi mer rek, yow nañ yeewu bu ñu gis benn mburu, mburu Fagadaga, mburu pour. Kon dëkk boobu ku mënta defal, koo xamante ne mburu la yaakaar, nan lay xeexee? Xanaa dañuy jël ay mburu tappalappa taxaw di xeex. Ñi yor ay bomb, ay missile, yow nga yor ay mburu naan da ngay xeex. Kon sa waay, damaa bëgg ngeen yeewu. Yeewu bi nag, sànq seen seex mu ngi koy wax, mooy que ne lenn la. Iran, nee naa leen bu muy préparé guerre bi, 100 at la ko préparé. Ay plus de 200 à 400 à Iran mu ngi defar ay xale, di defar ses ingénieurs, di former ay ndaw, di defar. Sénégal nag dañu war a defar suñuy xale, jàngal suñuy xale lan mooy arme, jàngal leen lan mooy xam-xam, jàngal leen lan mooy drone. Ñu créer ay arme, di créer ay drone, di créer ay renseignement, di créer ay nangam. Bu ñu demee ba taxaw nag ba Sénégal am doole, doole joo xamante ne lépp Sénégal lañ ko defaree, ay chars de combat Sénégal lañ koy defaree, ay drone Sénégal lañ koy defaree, ay missile Sénégal lañ koy defaree, ay arme Sénégal lañ koy defaree. Mais boobu Sénégal mën naa taxaw ne day xeex comme Corée du Nord, comme Iran, comme États-Unis, comme Israël, comme. Mais yow créé woo dara, amoo dara. Bu ñu la ko waxee nga mer. Mais li nga am téye ci ba nga am loolu. Li nga am mooy ay ñaan. Kon donc li nga war a def nii, bu leen utiliser dossier yi ngeen ne da ngeen di politique, di ci attaque état, naan nañ xeex, nañ xeex. Lenn kese la ñu war a def pour jàppale gouvernement bi, mooy ñu booloo doon benn. Mooy question yu mel nii bu amee, ñu bañ ko utiliser ci wàllu politique politicien, ñu bañ a jël naan non, gouvernement bi la, président Diomaye moo ko def, wala Sonko la, bu nekkoon président Ablaye Wade moo fi nekk dina régler cas bi, wala bu nekkoon président Macky Sall. Gis nga lii nii, Ablaye Wade mënu ci dara, Macky Sall mënu ci dara, parce que Israël moo daanu. Toujours dama leen koy waxaat, man Israël googu nga xamante ne moo doon dundal Amérique, Israël googu nga xamante ne moo nekk xolu Amérique, nekk xolu Maroc, nekk xolu Yahudi, nekk xolu sioniste yi, googu la Iran daaneel. Iran bu mabbalee Israël, Ala kulli aali, bépp réew buy jàppale Iran dinañ la jéem a mabal. Kon lii mooy agenda bi. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li mu wax sànq. Ñu jël Pape Gueye. Pape Gueye fa, Pape Gueye, ziar naa la. Zaydati, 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 ñëwal.
Salaamaaleykum commando Baye, na nga def? Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk. En fait, man dama bëggoon wax rek parce que dama doon yéeg pour apaiser, parce que man Maroc laa nekk te yàgg naa fi. Léegi dafa am benn chose bu ma remarqué, parce que ñu yàgg nañ xeex pour droit aux étrangers yi nga xamante ne ñoo nekk Maroc, parce que yenn saa yi dafa doon am ay tueries, surtout ma année 2014 ay 2015 yooyu. Mais mosoo gis benn Sénégalais bu jóg ne carrément day wax bu nekkee Sénégal. Mais tey jii football am, ngeen ne loo xamante ne ay caaxaan la, fitna la, ngeen ne da ngeen bëgg laal ay intérêt marocain dafa nekk Sénégal. Mais nit warul yee fitna ngir Yàlla ak yonent bi, parce que tey mën nga def dara, ok, mais bul xam fan lay terminer wee. Am na ay Marocains yu nekk Sénégal, am na ay Sénégalais yu nekk Maroc, mais ñi nekk fii tey ji moo ëpp fuuf ñi nga xamante ne tey Marocains yi nekk Sénégal. Ngir Yàlla, ñi doon yéeg fii naan dañuy xeex ak dafa am lu ma naroon def ak, mais pour football, alors que nit yàgg nañ ko fi rey fii nii, yéen touché woo leen benn intérêt sénégalais. Mais lan moo gën a fort bakkenu nit? Lan moo gën a fort bakkenu nit? Ba pare yow tey ji su la laajee lu tax ngay guerre, da nga naan lan moo tax may guerre? Football. Mais football da kaa jar. Ñu bu fekkee affaire yi tollu na leen foofu, kenn dañ leen bàyyi ak coupe bi. Lan mooy coupe? Lan mooy football? Ay affaire u caaxaan. Mais imagine tey ji bu leen commencé ba affaire yi mel comme événement naar, c'est-à-dire yow lan ngay teg sur la table tey? Tu vas te dire que ni football moo tax man may xeex tey, football. Mais football li fu seytaane, li fu fitna la. Mais su nekkoon loolu rek la, Champions League yeeg ñëpp dinañ commencé di xeex ndax football, mais pourtant ils ne le font pas. Ay responsabilité comme li nga wax, ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw. Man naari xam naa leen, liberté bu ñu am ñun Sénégalais di wax suñu bëgg-bëgg wala di wax suñu ressenti, ñoom amuñu loolu. Et pourtant ils ne sont pas d'accord ak politique bi nga xamante ni dirigeants yi moom lañ nekk di teg. Te pourtant dirigeants yi dañoo ànd ak Israël, lu ñuy def Palestine et tout, mais ñoom d'accord ci. Soo leen gisee ñu ngi seeni bracelet Palestine ak di soutenir Palestiniens et tout, mais amuñu voix pour wax wala mënuñu manifester wu. La dernière fois amoon na manifestation bu xawoon Tanger contre la guerre pour soutenir Iran ak yooyu, mais dañ leen jàpp, dañ leen dóor, dañ leen dóor, tas manifestation bi, jàpp ay nit. Donc yéen, vous avez la démocratie, ngeen am république, mais ñoom monarchie lañ am, dañoo am roi te dañ leen nag téye leen. Donc yéen, ñun liberté bi ñu am, ñoom amuñu liberté boobu. Ngir Yàlla, fii Sénégal yi fi nekk bëri na trop. Ñii ngi ci aéroport yi, ñii ngi ci marché yi, ñii ngi ci restaurant yi, ñii ngi ci usines yi, fépp. Étranger yi bëri nañ fi. Tey jii bu leen fi defee dara tey, bu leen xam yan répercussion lay am fii. Ngir Yàlla, ndax ay football, dañ xoolaat suñu bopp. Ba pare weeru koor lañ nekk. Gis nga actuellement nii lu tax ñuy sonal Sénégalais yi mooy lan? Parce que homosexuel bi nga xam ne nanguwuñ ko moo tax. Te c'est vrai, loolu yëpp c'est vrai. Mais instant yi sama wax bi damay wax sax parce que sama xol bi dafa tàng, parce que dama ne lii football jar na lii yëpp football, mais bakkanu doomu aadama moo gën a fort.
Jërëjëf.
Ñaata yoon lañ fi rey ay nit? Ñaata yoon lañ fi rey ay noir? Kenn mësul dégg Sénégalais mu ne oh ok, damay dem si Marocain yi daal seen intérêt, mais ndax football? Non mais ara, il faut arrêter. Ki doon wax sànq ay waxu xeex wala waxu guerre, non non, guerre ndax lan? Buñ la waxee tey lu tax ngay guerre, nga ne nan parce que damaa gagné, ñu jox ma coupe bi, après ñu ñëw bugg ko jëlaat, moo tax ma ne damay dem guerre. Guerre pour lan? Non mais wax dëgg Yàlla nag, il faut arrêter nag. Nous sommes dans l'émotion certes, mais après il faut ngeen dal, wax dëgg Yàlla.
Merci, merci Zaïdati, hein, c'est la voix d'une Sénégalaise qui se trouve actuellement au Maroc. Hein, Zaïdati, Maroc la nekk nii, ah. Elle a parfaitement raison, ah, bépp Sénégalaise bu nekk Maroc instant yi yaa ngi toog ci nen. Kon yéen Sénégalais yi, lépp lu ngeen fi def rek, yéen a ngi toroxal Sénégalais yi nekk ci Maroc. Bépp acte bu ngeen def wala décision bu ngeen wax ci réseaux sociaux wala engagement bu ngeen def fii, nga nekk Dakar wala Thiès wala Kaolack, jàppal ne yaa ngi mettre en danger ay millions Sénégalais yu nekk ca Maroc. Kon donc loolu il faut ngeen convoquer loolu d'abord. Ku mënti def nag, bu nekkee aussi bëgg sa réew moo tax ngay def li ngay def lii, kon jàppal ne yaa ngi toroxal ay Sénégalais. Bëggoo sa réew. Bëgg sa réew dafa ànd ak xam-xam, dafa ànd ak dal, dafa ànd ak tey, dafa ànd ak muus. Moo tax ma tuddee live bi géopolitique, géofoot politique. Su ngeen taxee ma tuddee ko géofoot politique, parce que nekkatul football kese, daa am leneen lu nekk ci ginnaaw football bi. Lan moo nekk ci ginnaaw football bi? Mooy géopolitique. Géopolitique bi mooy lan? Mooy Israël moo daanu. Bande Israël bi doon Baye Niass doon wax yal na daanu moo daanu. Bande Israël bi doon Sëñ Fallou doon wax yal na daanu moo daanu. Bande Israël bi Maam Abdou Aziz doon wax moo daanu. Su ngeen xamoon jamono ji li Iran yàq ci Israël, barke Cheikhou Tidiane, da ngeen di yéemu ci Yàlla.
Biig ci guddi li Iran yàq ci Israël bu ñu reyee ki nga xamante ne mooy Ali Khajani. Biig ci guddi missile yi Iran yàq ci Israël, te Israël mooy xolu Maroc. Israël mooy Maroc. Israël nu mu mooy Maroc en Afrique. Bu ngeen xamoon semaine bii nii li gars yi déstabiliser ni nga xamante ne gars yi def nañ ko ci Israël, ngeen xam loolu, da ngeen di comprendre lan moo tax waa Maroc bugga lan la.
Réew réew lii.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ami, ñu ngi lay ziar. Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Li ma siy wax bëriwul. Man de leen rek laay ñaanal Sénégalais yi, nañ am xolu muñ. Ndax luñ gis rek ñu muñ ko, ndax ñun ñoo engagé lu diis muy borom ñaari tur yi. Nga xam ne ñoom lépp luñ xam ne dina naqari Sénégalais yi rek dinañ ko def. Te ñu séntu leneen lu ñëwagul rek. Lii nii jubluwuñ ci dara de, lu pour xeex Sénégalais yi rek ak borom ñaari tur yi ñu commencé di ko interdit ci suñu dëkk bi. Loolu noonu lañ ci foofu lañ jaar rek pour bëgg lu ñu naqari. Xam nañ ne mënuñoo jaar Sénégalais yi fenn, ñu ne nañ nangu coupe bi. Ñee dañ leen a jënd rek, dañoo jaay seen ngor rek. Te ñun africain yi, ñun ñëpp benn lañ, mënuñu koo xar ñaar. Sénégalais yi nag ñëpp, ñu ñëpp nañ àndoo rek am xol muñ te ñu séntu leneen loo xam ne dina dikkaat. Loolu rek laa ci doon wax.
Jërëjëf soxna Ami, jërëjëf soxna Ami, kaddu yi rafet na, am na solo lool. Kadouche, Kadouche, ñëwal Kadouche.
Waaw, ziar naa la kii commando Baye.
Ñu ngi bëggee baax a baax.
Ziar naa ñu fi nekk ñëpp aussi. En fait man comme sànq rek maa ngi koy def sax samay soto, ma ne sa nu mu tudd sax, sénégalais yi nañu moytu leader politique yi, nañu moytu te di préserver seen énergie, parce que lii c'est une guerre énergétique, je vois. Parce que booy xool commando Baye, on est en 2026 et en 2026 le 2 plus 2 plus 6 c'est 10. Te si dans la matrice le 10 ça n'existe pas, il existe juste le 1. Te 1 boobu noonu démb c'était le 17. Le 17 boobu bu ñëwee fekk si positionnement 1 bi moom mooy nekk le 18. Imaginez suñu supporters yi, 18 supporters la ñu jàpp. Le coach il portait le numéro 18. Le match on le jouait le 18. Donc c'est pas un truc boo xam ne la tout est calculé. Te loo xam ne nag damay wax xeexu milliardaire pauvre daf ciy teel a génn. Verdict bu kii joxe ba pare, comment ça s'appelle, bu arbitre joxe ba pare, xam nga loolu kenn mënatu ko changer. Donc ils sont juste en fait en train de jouer avec l'énergie des gens, di jël seen énergie ci zéro. Bu ñu paree, kan mooy am fitu naan day jël jógee dëkk ba dëkk naan day jël si coupe? Mais loolu mënut a nekk en fait. Donc nañu def attention, ñi nga xam ne xamuñu peut-être li nga lii di nekk ci biir dëggantaan, nañu def attention te ñu préserver seen énergie. Te may passé waat benn appel, mooy les chemins de vie 10, def leen attention wala seen i mbokk teel a jug si yéen, parce que les chemins de vie 10 bu ngeen deful ci at mi di ngeen dugg prison ba di ngeen dee. Moom maa la ko wax loolu nag laa. Politiciens leaders yi surtout, parce que si guerre leader la ñu nekk instant bi. Loolu laa ne naa ko indi rek apporter ko commando Baye.
Merci Kadouche, merci vraiment ci kaddu yi rafet na, am na njëriñ lool, am na solo trop par rapport ak lecture analyse bu mu def moom aussi. Aminata Ndoye, Aminata Ndoye, vas-y. Aminata Ndoye, Aminata nekku fi. Bébé Dieye, bébé Dieye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Aminata.
Waa commando, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay dolliwaat bu baax a baax di la ziar.
Waaw, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, di rafetlu macha Allah, di wax ne yàgg naa la suivre, mais tey daal laa dugg si kii bi. Parce que macha Allah li ngay wax dafa nekk dëgg goo xam ne bu amul benn werante. Parce que bu ñu xoolee ba si biir lii du football rek, am na lu ko lal.
Ak ay dëgg.
Am na lu ko lal bu baax boo xam ne man dama ne sax yow sa live bi doyatul rek nag si net bi, mais commando buñ la mënoon a yóbbu si télévision yëpp pour sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp, nga sensibiliser leen pour ñu ànd ak teg ak tey ak dal, bañ a def benn réaction bu dul positif. Ah man daal loolu laay ñaan Yàlla, commando ku la gën a mën a lancer daal, Yàlla na la Yàlla taxawu, Yàlla kawel la ba ñu lay dégg fépp, ba ndax dal nga war a mën a andi dal daal si nit ñi ak si réew mi.
Jërëjëf.
Pour que piège bi nga xam ne gars yi ñu ngi ñu koy tànd daal ñu bañ see tombe daal.
Ak ay dëgg. Ak ay dëgg.
Waaw. Billaahi wallaahi, nee naa live bi sax Billahi commando doyatoo fi. Maa ngi ñaan képp koo xam ne daal am na nu mu mën a def ba nga am contact, moo xam si télévision yi yëpp, si xale yi ñu suivre la, parce que li ngay wax dafa am solo torop torop torop, parce que dal gi ak diine gi nga xam ne moom la suñu mag ñi def si Sénégal boobu ba léegi, réseau bi nga xam ne dañ leen jàpp fi mu ne nii, li Sénégal bëgg a def si ñoom metti leen, ñuy xool porte boo xam ne fa la ñuy passer pour déstabiliser ñu.
Surtout.
Ñu mel ni yow rek yaa ñu mën a sauver.
Surtout loolu, jërëjëf.
Waaw, parce que xale yi, jeunes yi fi mu ne nii am nañ fougue de jeunesse boo xam ne ba si ñun mag ñi sax, parce que nag xam nga li nga liggéey football bi, xale yi dem ba jeex, def seen doole, def seen lépp, ak ñëpp niñ xoolee final bi ni mu méttee woon ak ni gars yi doon def, ah Yàlla jox ñu dëgg goo xam ne ñëpp seede nañ ko, ñu tëba tëb bëgg a jëlaat coupe bi nag. Xam nga ne foofu buñ ko laalee rek day nekk góom boo xam ne bu ñu amul ñu mel ni yow rek jàmm du am.
Jërëjëf soxna Ami Ndoye, incha Allah dina baax.
Waaw, ñu ngi Kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla siwal la, Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati doomu aadama, yal na la Yàlla yëkkati ba ñëpp dal si sa live bi, ndax ñu am dal ngir Sénégal jëm sa kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ami Ndoye, kaddu yi rafet na. Incha Allahu rabbi, vidéo yaa ngi ci TikTok, def naa ci vidéo yu bëri, mën ngeen partager vidéo yi, ñëpp jot vidéo yi. Lii may wax live bi yëpp def naa ko ci ay vidéo, te live bi aussi am na ñu ko enregistré. Fatima Keita, ma sœur, ziar naa la Fatima.
Salaamaaleykum commando Baye.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi lay ziyaaraat bu baax, di la baaluwaat ak si weer bu màgg bi, di la ndokkeel si guddib Laylatul Xadri bi ñu jógee, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax.
Macha Allah, xam naa fasaale nga ma mbaa ñaanal nga ma bu baax a baax rek.
Laa ilaaha illallah, dama laa ñaanal, dama la beral ñaan barke Sëriñ Babacar Sy ki doon garde xawru sama góor gi Cheikhul Khalifa.
Waaw.
Nee na mu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Ah, nee ko fay naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Commando Baye, dama laa njëkk a ñaanal Yàlla mi aar tey sàmm, Yàlla sàmm la te aar la.
Jërëjëf.
Ndaxte bu teraanga yokkee noonu yokk te macha Allah dangay xale nekk ci sa digg yoon, waaye Yàlla mi la jox lim la jox moo lay sàmmal boppam, lu jógewul ci Yàlla mënul ci yow dara.
Amiin, ñu bokk lépp.
Mairie bi nga xam ne tamit yaa ngi ko bëgg am tamit ñu taxaw di ko xëccoog yow. Ñaan naa ci barke guddi gu màgg gi nga xam ne alxuraanu karim ci la wàcc, Yàlla may la ci ndam bu sedd guy guy guy, te boo ko amee mu jig la te musal la ci noonu te muccal la seen fexe.
Amiin, ñu bokk lépp, amiin.
Parce que commando Baye, gis nga affaire Maroc bii, sénégalais dafa gaaw a fàtte, waaye junj nga ñu junjuwaat ñu. Ñun nag dañoo dégg wax ba bu nit commencé bala ngay daaneel xam nañ fi ñuy waxee, ndax ñun ay maga ñu yar, duñu ay ngaaga, ay nandite lañ. Depuis affaire guerre bi commencé leeralal nga ñu lépp. Xanaa kay ñun sénégalais ñoo bëgg dof doflu rek, te du ñëpp sax ñooy dof doflu, am na si ñoo xam ne ay borom xel lañ. Comme ni nga ko waxee sànq, dugal ko sa page, lépp piège la, ndax dañ ñoo teg bët, teg ñu xel, teg ñu choc, ndax Sénégal am na jàmm, am na sutura, te mag ñu baax ñaa ngi fi tëdd. Kon première lu may njëkk a lancé muy président bi ak premier ministre bi, même bu dee am nañ problème, buñ ko fësalati, nañ ko nëbb, ndax yére yu tilim yi si biir kër gi lañ koy fóotee, kenn du ko fóotee si mbedd mi. Te kilifa du gàgganti ko si mbedd. Seen problème léegi nañ ko denc, parce que si loolu la ñu gën a profité pour mun a am buntu xeex ñu. Si histoire Sénégal ba jamono Senghor ba nguur gi toog, musuma gis lu mel ni gañe ba pare ñafe ko sonn si ñu ne doon ñett nangu ko. Kon war ngeen a xam ni piège la, te commando Baye waxoon nañu ko. Ñëpp yow la ñuy déglu, kilifa diine yi, kilifa aada yi, imaam yi, ñi jàng alxuraan, ndongo yi, marchand ambulant yi, boo demee si àll bi vacances dindi stress, ñëpp commando Baye yow la ñuy déglu. Macha Allah, kar kar kar, yal na la Yàlla musal te muccal la si barke sama góor gu tedd gi.
Amiin, ñu bokk lépp.
Commando Baye, dama bëgg a taal sama caméra pour ma am lu ma la won, ndax nit koo gis am na lu ko Yàlla may. Nit boo gis lu mu néew néew am na lu ko Yàlla moo ñaale. Barke Xalifa Malick Sy, sama caméra musuma ko taal, mais tey dama koy taal, dama lay won ay preuve, loolu maa la ko ñaan tey. Commando Baye, xam nga lii sama passeport la.
Waaw.
Jamono Coupe d'Afrique bi dama prévoir pour dem, xoolal billet baa ngi nii, gis nga billet baa ngi nii. Billet Maroc nga mu ngi nii.
Waaw.
Merci. Xoolal seen laissez-passer boobu ñuy wax ni ku ko am nga dugg, ku ko amul doo dugg.
Mooy seen visa autorisation bi, xam nga mu ngi nii.
Waaw.
Réservation hôtel baa ngi nii. Commando Baye, man dama prévoiroon pour dem Maroc seetaani ji Coupe d'Afrique.
Waaw.
Ma tëdd ba guddi, am lu ma Yàlla won. Barke alxuraanu karim, li ma lay wax bu dee du dëgg, guddi Laylatul Xadr gi ma jóge Tiwaan, kon lu ma fa ñaan Yàlla bu ko Yàlla nangu. Ma am lu ma Yàlla won. Bi ma amee lu ma Yàlla won, ma yeewu, man xam naa sama bopp, xam naa ne am na lu ma Yàlla may, damay gis, mais dama ko yemale sama bopp, du lu may fësal, du lu may wax, parce que Sénégal neexut a waxee. Ma daal di génne samay sarax toog. Sama yaay ne ma: "Waa Fatou, xanaa yow dematoo Maroc?" Ma ne ko: "Yaay, yoonu Maroc bi dama koy fomm." Mu ne ma: "Lu tax nga koy fomm?" Ma ne ko: "Li ma Yàlla woon, ay wor laa gis ak ay lëndëm, du ma dem." Mu ne ma: "Te yow jënd nga billet ba pare." Commando Baye, billet bi noonu laa ko perte, te billet bi lu cher laa ko jëndee. Parce que Khalifa Babacar Sy. Waaw, ma daal di perte lépp toog. Moo tax gis nga affaire Coupe d'Afrique bi, lëndëm bi, wor bi, xeex bi jiitu na avant ñun ñuy jël coupe bi. Tëddaloon nañu plan beeg yépp. Léegi nag li am solo du lii may wone moo am solo. Li am solo mooy li commando Baye wax, piège lañ ñu tegal pour pousser ñu, ñun ñu daal di ñëw indi xëtër, daal di mer. Xam nga, commencé xeex ba sa Maroc ñëwati si Sénégal, bu si kenn tombe si piège bi. Xam nga nit ñi lu ñu tal, lu ñu lekk, lu ñu naan, lu ñu fayee loyer, lu ñu dundee, taluñu xeex, taluñu xuloo. Doy na sëkk ak barke. Yal nañu Yàlla musal si ay, te képp ku yee fitna rek Yàlla rëbb na la. Kon ñoom li ñu def ni, commando Baye, lu ñaaw la, lu salte la, rafetul si diggante jullit ak moroomam, rafetul si diggante Maroc ak Sénégal, waaye lu waay def sa bopp. Kon lépp waxoon nga ñu ko. Kon nag maa ngi ñaan ñi nekk si live bi, man sama jëmm ju ndaw ju xeebu ji, commando Baye li mu wax ku mu doyul dara dootu la doy, te am naa yaakaar doy na leen. Piège la bu si kenn tombe. Chaque jour mu leeral ñu, juñu nañu, tojal nañu yax bi, wax nañu lépp. Kon nag yal na Yàlla def jàmm si dëkk bi, Yàlla musal ñu si noon yi ñu teg bët, bëgg ñu fi indil ay, te ñun xajuñu si ay. Sénégal ñun dañoo néew doole, lu ñu lekk ak lu ñu naan lañu tal, amuñu jotu xeex, xuloowuñu. Mi ngi noonu. Léegi commando Baye, fi ma demoon vacances lii lañ la may. Fi ma demoon vacances ñoo la may, xawma suufu ban la. Xale bu góor boobu ma jox affaire yi, may na la si ñaar, nee na benn bi pour yow la, benn bi nga jox ko sa waa kër kenn. May na la ban mooy tu xawma nu mu tuddati, Lac Rose. Nee na baax na.
Suuf bi Li mooy suuf ban?
Waaw, may na la tamit. Lii Waaw, suufu ban bi.
ma xool ko.
Nee na boo amee coono da nga koy boole karité nga kii ko, mais xam naa ne bu ma la koy jox danga may may moitié bi, ndax man it maa gën a tas ñëpp. Léegi may na la tamit, nee na xorom mi ngi nii, dégg nga, ak ñaari bracelet la. Waa xale bi mu ngi tudd Aline, yor foofu ay affaire da art yi ñuy jaay foofu noonu, dégg nga. Waaw.
Kontaan naa trop trop trop.
Waaw, équipe bi nekk foofu tamit, ñu ne boo bëggee ñëw nga ñëw, dinañ la jox giléem yi nga yéeg comme ni ma yéegee si giléem yi, di nga ko gis sama paas ak fas yeeg yépp. Nee nañ boo ñëwee dinañ la gàtte, nee nañ ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, sa liggéey rafet na. Ñu ne yow sa place léegi nekkatul sax taxaw si TikTok bi di wax, waaye yow dañ laa war a xëcc teg la si gouvernement bi, parce que xam-xam bi la Yàlla may. Barke Serigne Babacar Sy, ñi jiite réew mi sax ma commando bay, macha Allah, ëpp ñu la xam-xam. Billaahi wallaahi, man Fatima maa ko wax, ñi jiite réew mi ëpp ñu la xam-xam. Billaahi wallaahi, sa place instant bi mooy nga toog si gouvernement bi nga jàppale ñu, ndax ñun suñu cas fi mu ne nekkatul Pastef, Macky Sall, Sonko, Diomaye, déedéet. Xam nga fi mu ne lan la? Ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay, jël suñu réew mi teel ko suñu bopp, jël commando baay dugal ko si gouvernement bi, mu jàppale Diomaye si liggéey bi, jàppale Sonko si liggéey bi, jàppale Air Malick sa ensemble bi. Xam nga, wax ak nit ñi, parce que xam-xamu commando Baye Sénégal ba mu daj, macha Allah, kaar ku fiy wax commando Baye la ëpp xam-xam. Man Fatima maa ko wax, te looloo am, te kilifa yëpp nangul nañ la ko. Te nga dalal sa xel bu baax. Ñaanal naa la sa guddi ga, ñaanal la sa xawlu Serigne Babacar Sy bi. Commando Baye, jàmm ngay am, salaam ngay am, sutura ngay am. Loo amul rek xamal ni Yàlla moo ko dogalul si yow, waaye lu gën si yow rek Yàlla dina la ko may, incha Allah. Yow yal na la Yàlla fal cat foo aw yoon la.
Jërëjëf Fatima.
Wàccee ma commando Baye.
Kontaan naa sama jigéen, sama sœur bi, sama jigéen Fatima, kontaan naa trop ci moom, ndeysaan, nit ku baax la moom. Baby Dieye, ñëwal, Baby Dieye Diaw.
Asalaamaaleykum commando Baye, maa lay ziar.
Maaleykum salaam, baax a baax.
Ñi ngi ziar bu wër a wër, mbaam nga jàmm.
Alhamdulilah.
Ñi ngi tub tey jégalu bu baax a baax, di rafetlu émission bi, am na solo bu baax panel bi. Di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci réewu jullit yi, rawatina Iran, waaye defal la jàmm, defal ko ñi nga xam ne ñoo ngi rafetlu émission bi yëpp ah. Di ñaan Yàlla aussi ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi ci panel bi lay déglu, yal nañu am xel ak xam-xamu dégg fa ngay waxee, xamit li ngay wax.
Man mun naa wax ne yàgg na maa lay suivre, yàgg na trop maa lay suivre, mais daf ci am ñoo xamante ne xëy na du ñu dégg yow fa ngay waxee. Te jot nañu jàng ci yow quoi, ñu jàng ci yow, ñu jàng ci yow bu baax a baax a baax a baax. Xam ne instant bi, comme li ñuy wax rek ne école nekk xam-xam nekku ci école bi da ngay dem, mais par exemple tey kuy toog di assister Commando Baye, vraiment war nga mën a am xam-xam tuuti tuuti ci àdduna. Ndax yaa ngi joxe ay leçons yu am solo, surtout live géopolitique bi ngay def, nga xam ne tey jii yaa ngi sensibiliser kan yi affaire bi du kaa, du kaa, du kaa, du kaa, déedéet, affaire bi xam-xam la, te effectivement xam-xam lañ soxla. Li nga wax man yàgg na, maa ngi lay ba depuis ngay dalee wax ne l'heure est grave, du daaw, du daaw géej, yàgg na, yàgg na, barki Yàlla yàgg na, wallaahi asim. Mais gars yi mosuñu bàyyi xel ne sax da ngay wax ñu jàpp ko ay faux, ay caaxaan, alors que xamuñu lu xew. Te ki nga xam day dem di gëstu ji ailleurs bokkut ak ki nga xam dafa toog sur place, déedéet. Kii dem di gëstu ji day xam lu nga xamante ni yow mi toog xamuloo ko. Alors kooku bu ñëwee di la expliquer, toogal nga concentré ci li muy wax, su jaree nga jël bi ak feuille di noter li muy wax.
Waaw, dëgg la de.
Nga xam lu mënti yàgg-yàgg bés dina ñëw, mais gars yi ndeysaan dañ lay déglu di reetaan, alors que duñu jéem a noter, duñu jéem a jàng xam-xam ngir am xam-xam ci li ngay wax. Te pourtant li nga xam lu am solo la nga wax, lu am solo léegi-léegi mooy que ni plan lañ gars yi lalal marocain yi, te du marocain yi, marocain yi dafa am ñu ne seen gannaaw. Ku fi laal benn sénégalais, benn marocain, sénégalais yi nekk Maroc danañu am problème effectivement. Parce que depuis coupe bi jeexee ak léegi yàgg na, defuñu recours, defuñu rapport ba jusqu'à tey jii nii ñuy doog a def rapport, alors que depuis kañ lañu commencé waxtaan affaire bi, démb lañ ko doog a révélé. Kon nga xam ne y a quelque chose, te ñàkkul ne amoon na ci suñu ay dirigeants yoo xamante ni yëgoon nañ ko avant démb ak bërki démb yëpp, waxuñu ci, defuñu ci, ba démb lañ ko doog a révélé, ñëpp di ko doog a yëg. Kon xam nga ne am na lu nekk ci ginnaaw loolu. Donc li ñu mën a dimbali mooy ki nga xamante ni en tant que commando Baye di génn di gëstu ji, di xam lu ñu xamul, di dégg lañu dégg, toog ci ay milieu wala di jokkoo ñoo xamante ni ñun yëguñu foofu, buy wax ñu déglu ko, et puis ñu déglu ay conseils am, dañuy jëriñ dara. Kenn bañ ko xeeb, kenn bañ jàpp ne kii di wax pour lu ko neex, mais ñu bañ ko xeeb parce que li wax dëgg la, Sénégal amul dara, wax dëgg fa Yàlla, bul diine ak lislaam amuñu ko, amuñu doole.
Jërëjëf Sow, kontaan nañ ci yow, seex bi.
Voilà, c'est ça quoi. Jaajëf, maa ngi bañee ñu jaajëf commando, Yàlla na Yàlla fay la bu baax a baax, sàmm la,
Mais gars yi bi Bush ak Cheikh ak Delis, da ngeen di may suñu yaay jooyu mu wax, après ngeen doog a ñëw. Asu ñëwal.